Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ko suñu rakk, suñu doomu ndey waxee léegi, muy Njaga Caam, yal na ko Yàlla fay. Tey mooy ñaareelu fan bi ci dawra bi, séminaire bi, tombeek le 25 jumada thaniya 1437, waaleykum salaam, ci weeru tubaab bi, tolloog le 3 mars 2016. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala moo may ñu tawfiix ba ñu niñ ko tàmbalee woon démb, ñu continuer ko ba dawra bi jeex, te lépp nekk njëriñi kese te Yàlla rek tax. Ndax jotaayu xam-xam la, jotaayu xam-xam nag jaamu Yàlla la. Ndax liñ fi jàngale lépp mooy naka la ñuy jaamoo Yàlla, naka la ñuy jaamoo Yàlla. Waxoon naa démb suñu jubluwaay ci dawra bi ak yu mel ni dawra bi yépp mooy nu ñuy def rek ba ëllëg ñu mucc, nu ñuy def ba ëllëg ñu mucc ci mbugalu Yàlla, nu ñuy def ba ëllëg ñu am ngërëmu Yàlla, nu ñuy def ba ëllëg ñu dugg àjjana. Yal nañ ko Yàlla defal. Loolu ay ahdaaf la, maanaam ay objectif yu am solo la. Jullit day war di sonn di xalaat naka laay def ba mucc ak sa njaboot ak képp ko mën a yóbbaale. Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, dee leen aar seen bopp, aar seen njaboot ci safara. Kon loolu moo war a nekk itte jullit: naka laay def ba ëllëg ma mucc, naka laay def ëllëg ba am ngërëmu Yàlla, naka laay def ba ëllëg ma dugg àjjana noppalu. Yaa nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Tey nag thème bi nga xam ne si moom la ñu bëgg a waxtaane muy at-tahaara, muy laab. Laab boobu, atahaaratu satrul imaan, mooy xaaju julli. Xam nga julli moom kenn mënu koo def te laaboo, te julli dafa rëy rëy goo xam ne si mooy teqale diggante jullit bi ak ku nekkul jullit. Al ahdu allati baynana wa baynahum as-salaa, man tarakaha faqad kafar. Li teqale diggante jullit yi ak ñeneen ñu dul jullit mooy julli. Sooy julli bokk ci jullit yi, boo dul julli doo bokk ci jullit yi. Laab nag dafa nekk sart boo xam ni danga ko war a def avant ngay julli, te bu wérut te amoo ngànte ba julli gu du wér. Ki ñu koy defal tey mooy kan? Jarul présenté, wax naa ko fi dem, suñu mbokk, suñu doomu ndey, suñu xarit, mooy al ustaaz Mouhammad Fall, jànge al jaamia al islamiya, muy université bi nekk Madina Munawwara, jàng ci sharia, kulliyatu sharia. Ba mu ñibbisee ba léegi ci jàngale la nekk ak gën a xóotal àlliwaam, gëstu ak jàngale. Kon thème bi ñu ko jox, yaakaar naa ni incha Allah ku ko mën la, ku ko maîtriser la. Bu ñu teewloo nag dinañ jëriñu, te teewli bi nag incha Allah dinañ ko xam ci cadeau yi ñuy séddale ci kanam tuuti. Am na prix yoo xam ne waajal nañ ko, mooy question yi ñuy posé, laaj yi ñuy laaj, ku ko tontu di nga am neexal. Kon yow kon ñu xam ne ñu ngi ci classe tey ñu ngi ci classe. Ah, prof baa ngi ne bi ko joxe leçon. Kon élèves war nañu déglu, ku ci tontu rek am benn kaye wala benn bic boo xam ne nag du gaaw a jeex lay doon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ko tawfiix, fecc làmmiñam, ubbi dënnam ba li mu waajal mu mën koo gaaral. Tey ñun ñu koy déglu, Yàlla may ñu ñu jëriñoo ko. Aleykum salaam tafaddal maskur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة، فإن موضوع درسنا اليوم كما عرفتم يدور حول الطهارة، وسنتناول فيه النقاط التالية. أولا، تعريف الطهارة لغة وشرعا. ثانيا، وسائل التطهير. ثالثا، أنواع النجاسات. رابعا، الأواني وبعض الأحكام المتعلقة بها. خامسا، خصال الفطرة. سادسا، ما يوجب الوضوء والغسل. سابعا، ما يمنع الحدث الأصغر وما يمنع الحدث الأكبر، ما يمنعه الحدث الأكبر وما يمنعه الحدث الأصغر. هذه النقاط هي التي نريد إن شاء الله توضيحها. Mbokki jullit yi, ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla waxtu yi ñuy def fii yépp mu nekk ak jaamu Yàlla, Yàlla bindal ñu ci tuyaaba, te lu ñu fi wax Yàlla te Yàlla rek tax ñu mën koo jariñoo. Léegi ci laab lañuy wax set. Ñu bëgg cee jàngat tomb yi di ñëw: lan mooy cet ci langu arab ak lan lañ ci nam ci sharia al islaamiya, yan lañuy laabloo, yan lañuy setoo, yan mooy yi nga xam ne mooy setal, ak yan mooy xeeti sobe, ak ndab yi ñuy jëfandikoo pour laablu ak atte yi ci aju, ak yi nga xam ne sunna la ci ab jullit mu setal ko ci yaramam, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li nga xam ne mooy waral njàpp ak cangaay, ak yi nga xam ne bu nit ki amee toj mu ndaw wala toj mu mag dañu ko koy tere. Yooyu lañu bëgg a jàngat. Bu ñu ñëwee ci tahaara lugatan, bi maana an nazaafa wa naqaa wal xaluus min al adnaasi wal aqdaar, xissiyatan kaanat aw maanawiya. Falxissiya tahaaratun mutaalliqatun bilbadan walmalbas walmakaan, wa hiya tatadamman jawanib mutaaddida binisba lilfard walmujtama, mislu nadaafatu almakaan aw nadaafatu almakaan walmalbas walbadan, bima fi dalika tandifu alfami walxusli wa izalati alaqdaari wa rawaaxi alkariha wa kullu ma yataadda minhu alaaxaruun, sawaun xaala alcibaada aw xaala alinfiraad aw xaala alijtimaac bil aaxarin fi muxtalifi alamkina. Wa thaniya altahaara almaanawiya, wa hiya nazahatun wa istiqaamatun mutaalliqatun bissuluk wal axlaaq. Maanaam bu ñu waxee baatul set ci loo arab ya, mooy cet rek ak sel ak fexe ba sa yaram lépp loo xamante ne sobe la wala lépp loo xam ne ay tilim tilim la, nga fexe mu jóge ci sa yaram. Mu ne nag tahaara boobu ñaari xaaj la: dafa am tahaara maanawiya, am tahaara xissiya. Ñu ne tahaara maanawiya boobu mooy aslu bi, mooy nga laabal, wa tathiru alqalbi min alshirki walxiqdi walxasad ila wa ma ila dalik. Mooy tahaara maanawiya bi, maanaam tahaara bi te maanaa la. Bu ñu waxee alkalimaat al maanawi, mooy yi nga xamante ni maanaam dafa am tur waaye amul jëm. Mu ne xissiya mooy loo xam ne dañu koy laal, dafa am jëm. Tahaara maanawiya mooy nga laabal sa xol ci bokkaale Yàlla, laabal sa xol ci soxor, laabal sa xol ci ngistal, laabal sa xol ci mbañeel, laabal sa xol ci bépp jikko boo xamante ne jikko bu ñaaw la. Boobu tahaara maanawiya la. Ñu ne tahaara boobu mooy cosaan. Beneen bi mooy xissiya, mooy suñu waxtaan, foofu la ñuy waxtaan wi, foofu la jëm. Mooy tahaara boo xam ne dafa aju ci yaramu doom aadama, aju ci li muy sol, aju it ci palaas bi muy nekk. Mooy tahaara boobu dafa làmb ay côté yu baree bari ñeel nit ki, moo xam dafa aju ci nit ki wala dafa aju ci société bi mu nekk, comme sa place ak li ngay sol ak sa yaram.
Bokk na ci itam setal sa gémmiñ ak sangu ak dindi lépp loo xam ne tilim tilim la ak sobe ak nget goo xam ne neexul, dafay lor ñeneen ñi. Moo xam ci booy jaamu Yàlla, boo nee ci julli la, wala nga nekk ci mbooloo, wala nga nekk yow rek. Mu ne tahaara boobu, loolu mooy tahaara ci lugal arabiya. Waaye buñ ko waxee ci sharia nag, mooy raful xadas wa izalatu najaasa, mooy yëkkatim toj ak dindi lépp loo xam ne sobe la. Alxadas bu ñu ko waxee ñaar la. Fuqahaa yi dañuy wax alxadasul asxar ak alxadasul akbar. Alxadasul asxar bu ñu ko waxee mooy njàpp, maanaam dangaa war a jàpp, dangaa jàppoon ba yàgg sam njàpp toj, nga war a jàppaat. Alxadasul akbar mooy maanaam koo xam ne sangu janaba da koo war, maanaam koo xam ne dafa fanaan ak soxnaam wala mu gént man yu gént ci moom war a sangu, loolu la ñuy tuddee xadasul akbar. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax ci Alquran ne wallahu yuhibbul mutatahirin, Yàlla bëgg na ñi nga xam ne dañuy set, dañuy laab, dañuy laab, dañuy bëgg a set. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na at-tuhuur satrul iman, mu ne laab mooy xaaju ngëm. Kon ñu xam ne set ñun jullit maanaam ci suñu diine la bokk. Gis nga maanaam ci bis rek da nga fi jàpp juróomi yoon, juróomi yoon yaa ngi jàpp. Li ëpp da ngay jàpp ci saa yu julli jotee da ngay jàpp, saa yoo xamante ne sangu dalaa war da ngay sangu. Gis nga booy dem jumaa sax dañ la ne da ngay sangu, solo xeeñ lu neex pour mbo ngi nga xam ne da ngay dajeen ñoom, nga xam ne benn xet boo xamante ne bii maanaam bu neexut la du jóge ci yow di dem ci ñeneen ñi di leen. Kon diin suñu diine diine cet la. Waaw, moo tax cet ci maanawiyan ak set xissiyan la ñu bëgg ci jullit. Moo tax gi nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy melal julli daf ne law anna bi baabi ahadikum nahrun yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsa marat fa hal yabqa min daranihi shay? Qila ya rasulallah yabqa min daranihi shay. Qaala kadhalika salawat alxams. Nga julli, mu ne bu fekkoon ak dex dafa nekk ci bunt kenn kër ci kenn ci yéen, bët bu set mu sangu ci juróomi yoon, ndax yaramam benn tilim tilim di ci des? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko nokki noonu julli noonu lay effacé ay bàkkaar. Kon maanaam ab jullit dañoo taamu ci moom mu set maanawiyan, set itam xissiyan. Waaw, gis nga jaamu Yàlla setal ci tilim tilim, waaye daf lay setal tam ci ay bàkkaar ak yoo xamante ne yu dul noonu. Kon ab jullit moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne Yàlla bëgg na ñuy set ñi. Waaw, mu waxaat wa thiyaabaka fa tahhir, maanaam sa fa tahhir, fa sa yére, maanaam na nga laabal sa yére. Kon yooyu itam dafay wane ne lislaam moom diine cet la, diine la joo xam ne dafay woo nit ki ñi mu set zahiran wa batinan, ci li feeñ ak ci li nëbbu. Kon cet ci lugal arabiya mooy an-nadaafa wa naqaau min al adnaasi wal aqdaar xissiyatan kaanat aw maanawiyan. Amma shar'an huwa raf'u alxadasi wa izalatu najaasa. Bu ñu ñëwee nag ci wasailu tathir yi nga xamante ne yii maanaam day laabal, al mutahhiraat bi maanaa al adawaat al mustaxdama li tathir, wa ahamuha wa aktharuha istixdaaman huwa almaa. Hunaka wasail uxra minha atturaabu litayammumi wa gasli najasa almughallaza. ثانيا منها أيضا الدابغ لتطهير جلد الميت. ثالثا الحجارة للاستنجاء. رابعا الاستحالة مثل تحول الخمر بنفسها إلى حل. Kon bokk na ci yi nga xamante ne yi maanaam day setal. Bi ci jëkk mooy ndox, maanaam ndox mooy li nga xam ne moo ëpp lu ñuy jëfandikoo pour set.
Waaye anam am na yeneen yoo xam ne itam mën naa setal ci lislaam, lu mel ni suuf pour raxas loo xamante ne sobe la boo xam ne dafa dër. Mën nañoo utiliser suuf, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boobu ñuy jàng mu ne bu xaj duggee ci sa ndab na nga ko raxas juróom-ñaari yoon. Am na ci riwaaya boo xam ne da nga ciy booleyaale suuf ak lépp loo xam ne mën naa taxaw maqaam. Beneen bi mooy maanaam li ñuy wax wulli der, maanaam der boo xamante ne jildul mayit, bu fekkee dañ koo wulli man laab na. Waaye bu dee ci mazhabu Maalik moom dañ ne mën nga koo jëfandikoo ci al yaabisaat, mais bu dee al maa'iaat yi doo ko ci mën a jëfandikoo. Maanaam jildul mayit bu fekkee da nga koo wulli ab der, mooy deru lu medd, waaw, deru loo xam ne dafa medd te nekkul loo xam ne nekkul xaj, nekkul mbaam xuux. Beneen bi mooy alxijaara, maanaam xeer lil istinja, maanaam koo xam ne dafa dem ginnaaw kër mën na koo utiliser pour setal ki, wala bant wala lu ko niru. Li ñu tere foofu mooy lu mel ni yax wala al azam, raws, waaw, maanaam yax ak raws mooy maanaam mooy neefare, yooyu la ñu tere. Yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy lu tax duñu ko jël? Mu ne taamu ixwaanikum min al jinn. Ñu ne ko lan moo tax duñu setloo yax? Mu ne yax mooy ñamu seen mbokki jinne yi. Moo tax nit boo demee ci àll pour setlu, boo amul ndox mën ngaa jëfandikoo ban wala xeer, waaye bul jëfandikoo li ñuy tuddee yax, kooku lislaam daf ko tere. Al istihaala mooy soppeeku. Mu ñu ne sàngara moom najis la, waaye bu fekkee dafa soppekul boppam ba nekkatu ko, dafa yàgg ba soppeeku nekk ndox, boobu itam laab na. Kon boo gisee fuqaha yi ñoom toujours bu ñuy dugg ci, balaa ñuy dugg ci julli, da ngeen di gis ne dañuy tudd baabul miyaa, maanaam moom la ñuy ubbee toujours balaa ñuy dugg ci julli, tudd ndox ak li ci aju ci ahkaam balaa ñuy dugg ci julli. Ndax julli balaa nga koo def da ngay jàpp, wala njàpp waree, wala nga sangu wala sangu waree, comme ni nga xam ne noonu lañ ko suñu borom subhanahu wa taala digale ci alquran: ya ayuha alladina amanu ida qumtum ila alsalaa faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn. Maanaam su ngeen jógee dem di julli, na ngeen raxas seeni kanam, raxas seen loxo, na ngeen jàpp daal, waaw, raxas seeni tànk, ngeen jàpp. Kon loolu kon moo tax ndox moom la ñu ëpp lu ñuy utiliser ci maanaam cet, ndax moo gën a mën a setal. Ndox yooyu nag moo tax ndox mi nga xam ne mën naa setal, boroom fuqaha yi ñaare dañu koy séddale ñetti xaaj. Moom na almaau tahur, almaau tahir, almaau najis, comme ni ngeen ko xamee. Maau tahur mooy ndox moo xam ne lam yataxayar lawnuhu aw riixuhu aw taamuhu, mooy ndox moo xam ne maanaam nget gi soppekuwul, cafkali soppekuwul, melokaan wi dara soppiwu ko ci loo xam ne day maanaam bokku ci. Ndox moomu la ñuy tuddee almaau tahur. Mu ne boobu mën naa, dafa laab te mën naa laabal, maanaam mën nga koo jàppe, mën nga koo sangoo farata. Beneen bi mooy maa boo xam ne tahir la walakin gayr mutahhir, lu mel ni ndox moo xam ne dafa jaxasoog lu mel ni diw da cee nekk, wala soow wala warga jaxasoo ci ba soppi melokaan wala cafkali wala xet gi. Bu boobaa ndox moomu mën nga koo jëfandikoo ci wàllu togg wala yooyu, waaye ndox moomu ne nañu mënul sangu, mënul jàpp. Beneen bi ndox moo xam ne sobe da cee tàbbi, mu ne ndox moomu itam boobu mënul jàpp, mënul sangu farata. Ndox yooyu itam bokk na ci maa ul matar, ndoxum taw, mënees na bokk maa la boo xam ne tahuur la. Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne wa anzalna min as-samaa'i maan tahura, Yàlla ne maa wàcce ci asamaan ndox moo xam ne ndox mu laab la. Ndoxum taw mënees na koo jàppe.
Ndox mooy itam bokk na ci maaul baxri, ndoxum géej itam mën naa jàpp. Ndax Abu Hurayra radiyallahu anhu qaala: sa'ala nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, inna narkabu albaxra wa naxmilu maana alqalil min almaa, fa in tawadda'na bihi atishna, afa natawadda'u bi maai albaxr? Fa qaala: huwa tahuur maauhu alxallu maytatu. Mu ne ko dañu laaj yonent bi, gis nga saxaaba yi ñoom dañ doon laaj, ñu ittewoo woon seen mbirum diine lañu. Mu ne dañuy tukki te léeg-léeg dañuy dugg ci géej yi, léegi léegi ndox mi ñuy yor dafay néew ba buñ ci jàppee wala ñu sangu ci sax dañuy mar, ndax mën nañoo wa jàpp ci ndoxum géej gi? Yonent bi salaa salaam ne leen: waaw waaw, ndox mu laab la, mën na cee jàpp, te itam maanaam lu ci génne bu meddee itam dagan na ngeen lekk. Kon loolu itam dafay wane ne ndoxum géej mënees na cee jàpp. Beneen bi itam maa ul bi'ri, mooy ndoxum teen. Ndoxum teen nag mënees na cee jàpp, même bu soppeekoo ngir kàcc yi ne ci biir ak xongaay bi, kooku du tee nga mën cee jàpp, ndax loolu moo ànd ak ndox mi. Moom jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu qaal: su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an maa'i bi'ri Budaa, afa natawaddau bihi? Fa qaala: almaau tahuur, almaau tahurun laa yunjisuhu shay. Mu ne laaj nañu yonent bi ci teen bu ñu doon wax bi'ru Budaa, ñu ne teen boobu sax dañ ci daa sànni ay medd ak yu mel noonu. Yonent bi ñu laaj yonent bi ndax mën nañ cee jàpp, mu ne leen ndox la mu sell boo xam ne mënees na cee jàpp. Moom ndox bu baree, am na nu muy baree, maanaam bu boobaa dara du ko mën a tilimal. Ndox mu bari nag, yonent bi salaa sallam am na beneen xadis mu ne: ida balaga al maau qullatayni fala yaxmilu al xabath. Maanaam ndox bu matee qullatayni, qullatayni nag am na boroom xam-xam yi nga xam ne dañ ko taqdir ci lu mat bu mat 190 litres. Ne bu ko qullatayni foofu la yem. Bu ma lay waaye bu ko néewee, maanaam bu ci sobe duggatee, bu boobaa doo ko mën a jàpp. Waaye bu xasee romb mat lool rek ba lu ko ëpp, maanaam dootu sobe mënatu koo yàqu ba mu teecee ba nga mën cee bañ a jàpp. Wala lu mel ni dex goo xam ne day daw, kooku itam kooku mënees na cee jàpp, sangu ca wala ñu sànni ca sobe, du tee nga mën cee jàpp, ndax ndox mi dafa bari. Kon loolu mooy xeeti ndox yi nga xam ne mënees na cee sangu, mënees na cee jàpp. Muy ndox moo bu dee ci masab Maalik moom li muy xool moom mooy soppeeku gi rek. Bu fekkee melokaan bi dafa soppeeku wala cafkali wala nget gi, bu boobaa mënati see jàpp, bu fekkee la ko soppi bokkul ci de ndox mi, dëkkut ak ndox mi. Ñaareel bi itam, comme niñ ko waxee, mooy ndox moo xam ne diw da cee jaxasoo wala leneen ba soppi ko, ndox moomu itam kenn mënu cee jàpp, kenn mënu cee sangu farata. Ñetteel bi mooy ndox mu sobe, ndox moo xam ne xëy na dafa jaxasoog sobe, kooku itam kenn mënu cee jàpp, kenn mënu cee jëfandikoo ci aada, mënoo cee togg, mënoo cee jàpp. Kon yooyu mooy ñetti xeeti ndox yi nga xamante ne yi noonu la ko borom fuqaha yi seddalee. Lan la ñuy wax ci al mutahiraat? Mutahiraat yi ñu tudd fii, ñaata lañ ci tudd? Man yazkur lana al mutahiraat yi laabal, yi laabal ñaata lañ ci wax fii? Yi laabal.
Bismillah.
La ana.
Wax ñu olof rek ñu dégg ndax.
Ndox moo xamante ni cafkali soppeekuwul ak melokaan bi.
Maanaam li ñu wax nii. Lii laabal ndox la ak.
Wasailu tathir maa yi laabal.
Waaw, yi laabal.
Ndox ak lan lan?
Aywa sëñ bi. Aha. Aha.
Ak ban. Ah. Aha, soos.
Aha. Aha.
Naam.
Addaaba.
Ndox. Ndox ak avant xeer am na lu ko jiitu. Ndox la ak lan? Aha. Suuf.
Waaw.
Ndox ak suuf.
Aha.
Aha.
Ak der bu ñu. Aha. Waaw. Waaw, baax na.
Baax na.
Jayit.
Bi nga kay lu ci gënal? Kay la gënal. Am na asile yëpp dajale ko.
Waaw, ay bon ñu bàyyi ba ñu pare ah.
Léegi nañu bàyyi ba pare, bu ñu paree.
Nañ bàyyi pare.
Bu ñu paree asile yi dajale naa ko.
Waaw.
Xam nga suuf moo gën a yaatu ban.
Suuf moo gën a yaatu.
Suuf dafa ëmbaale ban, ëmbaale xeer.
Waaw, parce que ban bu dee dafa tooy, ban, xam nga ban mooy lu ñuul li, bu ñuul bi. Xam nga kooku ñemante des ko mën naa.
Ban xeet la ci suuf.
Xeet la ci suuf yi. Waaw, ah, bu xong bi. Waaw, mooy nu mu tuddati? Ah, baax na. Xam na mooy ban la.
Li ñu bëgg a wax daal mooy suuf daa bari ay façon. Suuf lépp suuf dafay laabal.
Waaw, lépp suuf.
Waaye ban xeet la ci biir suuf?
Xeet la ci biir suuf.
Léegi Bu xaadara bi jeexee, man dajale naa asila yi.
Waxal suuf rek. Waaw.
Yi nga xam ne incha Allah man dinaa ko laaj.
Waaw, incha Allah.
Ñu déglu bu baax ndax tamit ci la bokk. Sax ma nga continuer bu xaadara bi jeexee incha Allah.
Léegi kon pare nañ ci ñetti façon ndox yooyu nga xam ne noonu la ko fuqaha yi séddalee. Ñu ñëw ci xeeti sobe yi. Sobe bi ci jëkk mooy al bawl wal ghaa'it min al insaan wa min al xayawaan allati xayawanaat allati la yukal laxmuha. Fii nag moom li ci ëpp ci masab Malik laa ko jëlee pour mu leer quoi. Waaw, ci masab Malik yi. Maanaam al bawl wal ghaa'it min al insaan aw min al xayawaan alladi laa yukal laxmuhu. Maanaam xayawaanaat yi nga xam ne maanaam li ñuy tuddee maanaam tuur ndox ak dem ginnaaw kër aw dem wanog, mu jóge ci nit wala mu jóge ci maanaam rab yi nga xam ne duñu lekk seen yàpp. Loolu la imaam Maalik, waaw, lu mel ni bawlul mbaam xuux, mbaami kër yi, parce que mbaam dafa xaraam lekk, ak gaynde ak yu mel noonu, ah, yooyu nga xam ne duñu lekk seen yàpp. Ñoom Malik dafa gis ne ñoom itam seen kii dafa sobe la, seen saw sobe la, seen dem ginnaaw kër sobe la. Ñaareel bi mooy alqayu, mooy wàccu. Wàccu itam sobe la. Ñetteel bi almaytatu kulluha, maanaam lépp lu medd ba mu des illa ma la dama lahu kal aqrab wa dhubaab aw ma kaana min dawaabi albaxri kal xuut wa difdaa. Mu ne itam bépp medd maanaam sobe la ba mu des meddu yi nga xam ne amut deret. Am na yoo xam ne amut deret yuy daw, lu mel ni weñ ak ay yi nga xam ne dañuy dund ci géej gi, yu mel ni jën ak yooyu ñu ne medd yooyu maanaam du sobe, parce que yooyu sax lislaam bu dee meddu géej lislaam daganal na nga lekk, mu ne yooyu du sobe. Bu fekkee itam lu ñu dagge ci lu dund la, loola itam sobeel medd lañ koy compter. Maanaam xar moo xam ne dañoo dagg Tànk bi dafa dam wala mu dagg, loolu medd la, kooku sobe la, kooku kenn du ko lekk. Fekk bu dañoo rendi xar ma boole ko ci, maanaam bu fekkee dafa dagg noonu ci moom te fekk moom muy dund, loolu itam medd lay doon. Beneen bi ci xinziir wal kalb, maanaam mbaam xuux ak xaj. Juróom benn mooy addam, deret. Deret itam sobe la. Yi mooy xeeti sobe yi nga xamante ne yi, maanaam bu duggee ci ndox, ndox mooma dootoo ko mën a jàppee, dootoo ko mën a jëfandikoo ci sangu janaba. Kon yooyu mooy xeeti sobe yi, muy saw ak dem ginnaaw kër, mu jóge ci nit wala mu jóge ci maanaam rab boo xam ne duñu lekk yàppam, ak wàccu ak medd ak mbaam xuux ak xaj ak deret. Yooyu mooy xeeti maanaam sobe yi. Bu ko ñu jëmee ci ndab yi nga xam ne dañu koy jëfandikoo ci laab, moo xam satala la wala bool la wala yooyu, kooku itam dafa war a laab. Mu ne fa kullu inain tahirin fa jaizun alwudu minhu wal ghusl illa ina aldahab wal fidda li nahyi nabi sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Mu ne bépp ndab boo xam ne laab na, set na, parce que ndox mi itam fi nga koy def dafa war a set. Waaw, mu ne mën nga cee jàpp, mën cee sangu, ba mu des ndab loo xamante ne lii ndabu wurus la wala or la wala xaalis. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere. Yonent bi daa tere ñu lekk ci ndab loo xam ne or kese la lañ ko liggéeyee. Tere ñu itam ñu naan ci kaas boo xam ne kaasu or la. Mu tere ñu itam ñu lekk ci ndab loo xam ne xaalis kese la lañ ko liggéey, wala kaas boo xam ñu naan ci kaas boo xam ne xaalis kese lañ ko liggéey. Yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere. Ni mu ko teree ci lekk, jëfandikoo ko booy lekk ak booy naan yépp, noonu la ko teree ci maanaam njàpp ak di ko jàppee ka sangu. Waaw, tere boobu nag góor ak jigéen moo ci yem. Góor liñ, jigéen liñ ko may mooy mën naa takk, jigéen mën naa takk xaalis, mën naa takk or, mën na koo takk comme lam. Góor nag moom du takk lamu or, du takk chaîne or. Loolu lislaam daf ko xaraamal ci góor, mais ci jigéen dagan na. Mais bu demee bu ñëwee ci jëfandikoo bi nag, def ndabi or wala ay palaat di ci lekk wala ay kaas di ci naan, mu ne loolu lislaam daf ko tere góor ak jigéen. Ni mu ko teree ci lekk ak naan, noonu la ko teree nga koy def ko di ko jàppe wala nga koy sango. Mu ne itam kullu jildin zukkiya fa jaizun isticmaalu fi lwudu wa gayrihi illa jild alxinzir wal kalb. Maanaam der itam bu fekkee dañoo rendi, dañu ko laabal, dañu ko wulli, boobaa dagan na nga jëfandikoo ko. Parce que bu jëkk itam daana bool yi amu kon yooyu, dañ daa jël ay der, maanaam ñaaw ko, di ci def ay ndox ak di ci def ay naan. Loola ci jamono bu njëkk amoon na, xëy na léegi ba bariwul, waaye ndax bool yeeg satale yi moo am ak yooyu. Mais boobu ñoom lañ daa yi amu kon, moo tax dañ daan jël ay der, maanaam di ko ñaw, di ci def ndox wala ñu ciy def ay lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ayyuma ihaabin dubiga faqad tahura. Mu ne bépp der boo xam ne wulli nañu ko rek, boobu laab na. Waaw. Mu ne ba deru loo xam ne dafa medd sax, loolu nag am na ñu ciy wute, waaye xadis bi, xadisu Maymuna bi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na benn waay muy wat ab gàtt. Mu ne ko: "Lu tee ngeen jëriñoo der bi?" Waa ji ne ko: "Dafa medd." Mu ne ko: "Ah, ndox ak xarad, garab la, comme genre nenneb la." Mu ne da koy setal, maanaam dafay setal der bi. Kon mën ngaa lu medd, mën ngaa jariñoo der bi, dindi der bi, nga wulli ko mu laab. Xadis bi Albani wéral na ko, mu ngi ci Sunan Nisaa yi.
Kon ab der itam bu fekkee li loolu dafa medd, muy te du mbaam du xaj, mbaam xuux du xaj, maanaam lu mel ni nag wala xar wala bëy, bu fekkee soxla nga der ba mën nga koo fees nga wulli ko jariñoo der ba. Maanaam moo tax ci yi ñu doon laabal ñu tuddaale ko ci. Kon itam maanaam ndab li nga xam ne moom ngay jëfandikoo, muy satala, muy siwo, muy lu mënti doon ci sangu wala jàpp, kooku itam dafa war a set, dafa war a set. Bu ñëwee ci xisaalul fitra, yooyu itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale na ko, maanaam yi nga xamante ne yi sunna la nit ki di ko laabal ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alfitratu xamsatun. Bi ci jëkk mooy alxitaan, maanaam li ñuy wax jublu penku góor. Kooku itam ci sunna yi la, parce que yooyu itam bokk na ci yi nga xam ne taamu nañu ko ci jullit mu koy setal, parce que nee nañu loolu boo ko bàyyee maanaam day dajale ay salte. Moo tax dañu sunna la, sunna yonent bi yépp la ci jullit mu dal di dindi lool nga xam ne mooy war awraam ñu kii ko, moom la ñuy wax xarfal bu góor. Bokk na itam xeeti cet yi xam ne sunna al istihdaadu, mooy wat kawaru naq, nga bañ koo bàyyi noonu itam muy bari bu yàgg, loolu itam dañ koy wat. Wa taqlimul azafir, mooy itam ngay lelli say we, nga bañ koo bàyyi comme muy sëq mel ni rab. Gis nga jigéen ñi ci bari dañuy bàyyi seen we yi mu gudd lool. Loolu du sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay we bu guddee da nga koy dagg, da nga koy dagg, parce que diggante we wi ak kii bi dafay am ay sobe yoo xam ne mën naa dajaloo foofu, te mën na laa jural microbe bu la andil feebar. Loolu itam dañoo bëgg nga bu koy bàyyi muy gudd lool nga di ko dagg. Wa natful ibti mooy nga wat sa kawaru poqutaan, kooku itam bul koy bàyyi muy sëq. Xam nga foo boobu itam boo ko bàyyee bu yàggee, bu sëqee lool dafay ay kii da ci, ay salte da ci dajaloo. Bu ko defee dafay daal di ko làngal, dafay daal di ko ay xeeñ. Te bi ñuy wax tahaara waxoon nañ ne da ngay sàmm moo xam nget goo xam ne day nga fexe ba benn nget boo xam ne day jóge ci yow di dem ci keneen nga éviter ko. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax na ku lekk laaj bul jege, bul ñëw ci jàkk ji julli. Waaw, xam nga laaj dafa am xet, boo ko lekkee, boo ñëwee, boo taxawee nit ci wetam, mën nga koo. Yooyu yëpp da ngay gis ne kon lislaam diine la joo xam ne diine cet la. Itam xassu shaarib mooy yi nga di ko wàññi, say kawar yi dañuy tudde shaarib, nga di ko wàññi. Bokk na itam asiwaak, mooy soccu. Nga soccu itam sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Daan na wax ne lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaak inda kulli salaa. Ne bu fekko doon bëgguma sonal sama xeet bi, danaa leen digal saa yi ñuy bëgg a julli ñu socc. Sopp nañu ko boo bëggee julli ak booy jàpp ak boo yeewoo ci nelaw ak boo lekkee ba pare. Yooyu yëpp sopp nañu nit ki di ci socc gémmiñam. Kon soccu sunna la, yi ci sunna yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Da ngeen gis ne kon lislaam diine cet la. Benn waaye bu laa jon benn saxaaba ne ko yéen seen yonent bi daf leen di jàngal ba ni ngeen di duggee duus sax, mu ne ko waaw. Kon yooyu bokk na ci yi nga xamante ne yi taamu nañu cib jullit mu koy setal, muy li ñuy tudde xarfal ak itam wat kawaru naq ak itam lelli say we, wat sa poqutaan, wat itam say mustaas, wàññi ko ba mu wàññi ko, ak di soccu, yooyu itam ci la bokk. Su ñëwee ci yi nga xamante ne yi dafay waral nit ki jàpp, maanaam yi nga xamante ne bu la dabee te fekk nga jàppoon, maanaam da ngay jàppaat, Koy tudde bi ci jëkk mooy maa xaraja min ahadi almaxrajayni min riixin aw gaa'itin aw bawlin aw madyin aw wadyin maa xala almani fa innahu yujibu alxusl. Maanaam yi nga xam ne dafay waral njàpp nag mooy lépp loo xam ne génne na ci maxrajay, mooy ca ñaari awra yi, ci ginnaaw wala ci kanam, moo xam dem wanog la wala tuur ndox la wala mas yu, maanaam ndox la moo xamante ne bii dafay génn ci góor, maanaam bu xalaatee ci jigéen ba kanamam ta jóg, maanaam bu tëddaatee mën naa génn ci moom. Wat yu ñu ne mooy ndox mi nga xam ne mooy génn bu nit ki sawee ba pare. Mu ne yooyu bu génnee ci nit ki dafa maanaam njàppam toj na, dafa war a jàppaat bu fekkee dafa jàppoon. Waaye yi nga xam ne maanaam dafay génn ci yaram, maanaam comme deret boo xam ne dañ la gaañ muy génn wala dëtt ci yeneen palaas yi, yooyu moom du yàq njàpp, yooyu du yàq njàpp. Moo tax Imaam Maalik moom dafa jàpp ne lii lépp lu génne ci ñaari awra yi rek, mooy ci kanam wala ci ginnaaw, ba mu des li ñuy tuddee man yi. Man yi moom cangaay lay waral, kooku dana ñëw ci yi waral cangaay. Kon bokk na ci yi waral njàpp itam ma galaba ala al aqli min al igmaai wa nawmi wa sakri wa sara, maanaam loo nelaw loo xam ne dafay not sa xel, dafa da bu la dabee da ngay tàggalikook sa xel, lu mel ni xëm, dañ laa dóor nga xëm, wala da ngaa agsi daanu ci garab wala ci loo da lu la dal nga xëm ba ñàkk sa xel, bu boobaa loolu dafay yàq njàpp. Nelaw boo yeewoo ba boo nelawee nelaw yu diis nga yeewu itam dafay yàq njàpp. Maanaam màndi itam dafay yàq njàpp. Maanaam koo xam ne dafay daanu, koo xam ne maanaam saa li ñuy tuddee jël bi, li ñuy tuddee wax jël, maanaam koo dafa am crise, nga xam loolu liy dal lu bari jigéen ñi, kooku itam nga xam ne bu la dalee da ngay nelaw lu bari, da ngay tàqale kook sa sago. Mu ne yooyu daf itam bu la dabee dafay waral njàpp. Amma nelaw yoo xam ne yu oyof la, nee na kooku maanaam du yàq njàpp. Mu ne saxaaba yi daan nañu toog yawmul jumaa, nga gis waa joo xam ne day nelaw bay bëgg a daanu ci toogaay bi noonu, te bu fekk bu ñu taxawalee julli day jóg julli. Kon nelaw yi ñuy wax mooy nelaw yoo xam ne dafa diis lool, yooyu mooy yi nga xam ne dafay yàq njàpp. Bu dee ci mazhabul anabila, xanaabila itam moom dafa jàpp ne lekk yàpp gileem dafay yàq njàpp, ak lu laxmil ibil ci mazhabu ma xanaabila, maanaam gileem boo lekkee yàppam da ngay jàpp. Bi itam ci mazhabu Maalike laal jigéen ci bànneex dafay yàq njàpp, loolu ci mazhabu Maalike. Waaye ci yeneen mazahib moom lamsul mar'a laa yanqudul wudu, maanaam laal jigéen du yàq njàpp. Yaay sa tetli ne yonent bi salaa sallam génn na di dem ci jàkka ji, foon ko continuer te jàppaatul. Waaw, kon yooyu mooy yi nga xamante ne bu dee ci mazhab Maalik nag, boo laalee sa awra itam, maanaam ci sa biir loxo da ngay jàppaat. Loolu itam ci waaye yooyu ay masala yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wute. Waaye yu mel ni bu la dabee, li gën mooy nga alxuruj min alxilaaf, maanaam bu la dabee nga jàppaat, du la wàññi dara. Waaw, masala yu mel nii bu fekkee dañ cee wuti, li ci gën mooy alxuruj min alxilaaf, nang ci ciy génne mooy nga jàpp rek, bu ko defee yow kenn du la wax dara. Kon yooyu mooy yi nga xam ne dafay waral njàpp. Bu dee charte njàpp yi nag, mooy bu ci jëkk mooy al islaam, ki jàpp dafa war nekk jullit, al aql, mu nekk koo xam ne du dof, an niya, nga yéene, ndax yéene mooy teqale diggante ibaada ak aada. Bi ci topp mooy almaa tahur, comme niñ ko jàngal na ndox bi set. Ñu yokk ci yeneen xam almaaul mubaax, maanaam mu ne ndox moo xam ne dafa dagan, nekkul ndox mu ñu sàcc, nekkul ndox mu ñu jël ci doole.
Ñaar juróom-benneel bi mooy izalatu ma yamna usulil ma ilal jild, nga dindi lépp loo xam ne day dox sa digganteeg ndox mi àgg ci der bi. Loolu nag suñu mbokki jigéen yi war nañ koo bàyyi xel ci mees yi ñuy teg seen bopp yi ak émaay yi ñuy émaay. Bu fekkee li nga def ci sa loxo diw ko ci, boo defee ndox mi ca lay yem, du àgg ci der bi. Bu boobaa loola dafay tax njàpp mi du wér, dafay tax cangaay li du wér, te bu njàpp mi wérut, cangaay li wérut, maanaam sa julli du baax. Kon loolu itam jigéen ñi bàyyi ci xel. Wala nga teg ci sa bopp loo xamante ne lii maanaam booy sangu farata doo ko mën a raxas te doo ko mën a dindi, kon nan ngay sangoo farata? Ah, yooyu itam ñu bàyyi ci xel, rawatina suñu mbokk jigéen yi. Kon yooyu bokk na ci mooy charti njàpp yi. Bu dee farata yi itam mooy nga raxas sa xar kanam bi, kooku farata la, boo ko bàyyee sa njàpp day yàqu, il faut nga andi ko. Raxas say loxo ba ci conco yi, xaslul yadayni ilal mirfaqayni. Mashu rasi, masaa sa bopp bi farata la. Xaslu rijlayni ma al kaabayni, maanaam nga ragg sa ñaari tànk ba ci dojoor yi, nga tartib ko, méngale ko. Tartib mooy nga def ko ni muy ñëwee, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Mu waalaat bi mooy doo raxas cër bàyyi ba mu wow ngay raxas beneen bi. Loolu itam maanaam teqale ko teqale bu yàgg, loolu itam dafay yàq njàpp. Kon yi mooy farata yi, yeneen yi ci des ay sunan la. Njàpp nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi melal jàpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp na marra, jàpp na marratayni, jàpp na salaasa maraat, maanaam ragg na benn yoon, ragg na ñaari yoon cër yi, ragg na ñetti yoon. Waaye jàpp mi gën a baax te mat mooy wax nga wax bismillah, raxas sa yi ñetti yoon, mu ne gallaxndiku bu ànd ak firo, da ngay tàng guux firo, tàng guux firo. Mu ne ñetti gallax guux ngay def yu ànd ak ñaar ñetti saraxndiku bi salaas xurfaat, mooy ñetti tàng bii ci ngay guux, saraxndiku, guux, saraxndiku ba muy ñett. Raxas sa xar kanam ñetti yoon, masaa sa bopp benn yoon, commencé nii ba mu ñëw fii nga dellu si, nga masaale ci nopp yi. Raxas say loxo ba fii, commencé ndi joor, raxas say tànk, benn bu de nga raxas ko ñetti yoon. Mooy melokaan bi ñu gën a sopp ci jàpp. Waaw, tànk yi ñetti yoon, loxo yi ñetti yoon, benn bu deg ñetti yoon, bopp bi nga masaa ko benn yoon. Waaw, waaye nag bu fekkee itam masaa nga benn benn wala nga raxas nga benn benn, kooku itam wala ñaar ñaar dana wér. Waaye bii mooy bi nga xamante ne bii mooy bi gën a baax. Bii nag mooy aqal shay, mooy benn benn. Kon loolu moo aju woon ci njàpp. Bu ñëwee ci cangaay ak li koy waral, bokk te ñuy waral cangaay mooy xurujul mani min maxraji min azzakar awil untha, mooy mani bu génn ci nit, moo xam ci góor la wala ci jigéen. Kooku fu mu amee cangaay dafay war, sangu janaba, sangu farata comme niñ koy waxe. Maanaam ñaareel bi mooy ilaaju zakar fi lfarj walaw lam yaxsul inzal, li xadis alladi rawahu Muslim: ida qaada bayna shucabiha al arbaci thumma massa alxitaanu alxitaan faqad wajaba al xusl. Mu ne itam bokk na ci waral cangaay, maanaam góor bu àndeek jigéen, doonte dara génnul ci ñoom ñaar, maanaam sangu war na leen. Maanaam bu fekkee ñaari awra yi laalante na, doonte kenn ci ñoom ñaar kenn génnewu ci mel ni itam, bu boobaa sangu war na, ngir xadis bii nga xam ne Muslim moo ko génne, mu ne jigéen ak góor bu ñu seen awra yi laalantee rek, maanaam cangaay war na. Am na nag xilaaf bu ci am ci boroom xam-xam yi. Kon Ànd bi bu doonte man yu génnul ci ñoom ñaar ñëpp, booba itam dafay waral cangaay. Ñetteel bi itam am nañu ko ci boole muy islaamul kaafir. Am na boroom xam-xam ne laysa waajiban, maanaam nit ko dugg ci lislaam ndax sangu war na ko wala déet. Am ñu ne day sangu, am ñu ne day sa waajiban, dañ koo sopp. Waaw, dañ koo sopp mu sangu. Ñu ne ndax am na ñu tuub ñu bari yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalu leen ñu sangu. Ñu ne moo tax ñu ne laysa waajiban, waaye nit ki bu duggee ci lislaam sopp nañu mu sangu. Li waral cangaay itam bokk na ci maanaam nit almawt, mooy nit ki bu faatoo dañ koo war a sang, ba mu des koo xam ne dafa dee ci xare. Sangum néew nag moo ni ñuy sangee sangoo farata rek ñoo yem, waaye nag néew boo koy sang doo xool awraam, ngay laxas sagar ci sa loxo, nga sang li dale ci jumbax bi ba ci oom bi, da nga koy muur, nga dugal sa loxo xubbi ko ba mu set. Boo koy jàppal itam maanaam mën nga jël sagar tooyal ko dugal ko ci gémmiñ gi, noonu nga koy jàppale, dugal sagar tooyal dugal ci bakkan yi, noonu nga koy sarax ndikoo galax ndiko. Ni ngay sangoo farata noonu nga koy sange, jàppal ko ragg wet gu nijoor gi walbati ragg wetu càmmoñ bi, mais doo ubbi du dindi awra ji di ko xool, da nga koy muur. Yooyu itam bokk na ci waral cangaay. Annaqaau min damil xayd wa nifaas, maanaam jigéen bu setee ci dereti règle wala dereti wasin, kooku itam dafay sangu. Jigéen bu gisee régal ba set dafay sangu, door sangu ay da koo war. Bu amee doom itam meret moomu muy gis bu setee dafa war a sangu. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na benn jigéen ne ko wa ida zahabat xiidatuki faghtasili wa salli. Mu ne ko bu sa demee ba sa règle bi jeex na nga sangu, na nga julli. Kon yooyu itam dafay waral cangaay. Mu di man yi ak ànd góor ak jigéen donte man yi génnul, ak ku tuub dugg ci lislaam ñu ne boobu dañ koo sopp, ak cangaayal jume dañ koo sopp, ku faatu itam dañ ko war a sang, jigéen bu set ci reegal dafa ko war a sangu. Man bi itam bu fekkee nit ki dafay nelaw gént itam bu yeewoo dafa war a gis, bu génn yeewoo gis man yi dafa war a sangu sangaayu farata, moo xam góor la wala jigéen la. Mbir yi nga xam ne nag ki nga xam ne dafa bu amee toj mu am toj daf koy tere mu def ko, maanaam bu fekkee nit ki dafa jàpput, dafa am yoo xam ne dañ ko koy tere mu def ko te jàppul, balaa mu koy def il faut mu jàpp. Bi ci jëkk ne nañ masul mushaf, maanaam laal alquran, kaamil alquran. Bu fekkee da nga jàppuloo maanaam doo ko laal, ne lu dul ci lu dul bu nekkee dafa am jàpp wala feneen. Dañuy tegtaloo nag aay bi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ne malaaka yi lañ ci nam, ñii ne nit lañ ci ñam, laa yamassuhu illa al mutahharuun. Ñu ne ñii ne damir bi alquran la, kon mutahharoon bi malaayika yi lañ ci nam, ñii ne nit lañ ci nam. Ala kulli haal ñi wax ne ku jàppul du laal alquran dañuy tegtaloo ci aaya bi. Ñu ne donte sax malaayika lañ ci nam, ñi dañ ciy duggaale. Waaw. Wa xadisu kay xadis bi itam xadis Omar Ibnu Hazm mu ne laa yamassu almushaf illa tahir.
Mu ne bu kenn laal alquran bi lu dut ku set. Xadis boobu rawaahu Nasaa'i, Nasaa'i génn na ko. Kon ki nga xam ne dafa amee toj mu ndaw ak toj mu mag, kooku du laal kaamilu alquran. Dana ki nga xam ne itam dafa ameem toj, wa yaxrumu ala almuhdi alsalaa fardan aw naflan, wa hada bi ijmaai ahli ilm Isa stataa tahaara. Ki nga xam ne mën naa laab, bu laabul du mën a julli, bu jàppul du mën a julli, du mën a julli julli farata, du mën a julli julli naafila. Même bu fekkee danga jiite ay nit ci julli sax, nga fàttali ko ne jàppoo wala sam njàpp toj, bu boobaa dangaa war a dagg julli gi, nga xaj kenn mu àggale, yow nga dem jàppi. Mais du dagan ngay continuer ak nit ñi di julli te fekk yow leer na la ne jàppaloo, kooku dafa xaraam. Kon ki nga xam ne dafa toj, dafa amee toj mu ndaw, maanaam dafa jàppul sang, kooku du wala sanguwul farata, du mën a sangu farata ko war te defu ko, kooku du mën a julli farata, du mën a julli naafila. Loolu boroom xam-xam yépp ñoo ci dëppoo. Nga del tegtal bi mooy ay alquran bii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mu nga xam ne yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen jógee di julli na ngeen raxas seen xar kanam yi ak seen loxo yi ba ci seen conco yi, ngeen masaa seen bopp, raxas seeni tànk ba ci dojjoral yi. Bu ngeen amee janaba, wa in kuntum junuban fa taharu, bu ngeen amee janaba ngeen sangu. Kon aaya boobu mooy aaya bi nga xam ne dafay tegtale ne ki nga xam ne dafa ameem toj du mën a julli farata, du mën a julli naafila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yaqbalu llahu salaatan bi gayri tahuur. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xayri tahuur, nee na du nangu julli ci lu dul nit ki dafa laab, dafa jàpp. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne daf koy tere. Dana xaraam ci nga xam ne itam dafa amee am toj at-tawaaf bil bayt, doo mën a wër kaaba gi, li qawli sallallahu alayhi wa sallam at-tawaafu bil bayt salaatun illa annahu abaaxa fihi alkalaam, wa saxa annahu sallallahu alayhi wa sallam manaa alxaid min at-tawaaf bil bayt xatta tathura. Maanaam dana xaraam ci nga xam ne dafa amee am toj, jàppul wala muy wër kaaba gi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wër kaaba gi julli la, waaye nag Yàlla daganal na ci wax, man ngay wër di wax. Waaye nag moo tax boroom xam-xam yi ne yow balaa ngay def tawaaf, bu fekkee da ngaa amee am toj, na nga dem nga jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam tere na soxna soo xam ne dafa amee woon régal, mu ne ko xaaral ba laab nga door a ñëw nga wër kaaba gi. Kon ku amee am toj du mën a wër kaaba. Ki nga xamee itam wa yaxrumu aydan ala almuhdis xadasan akbar qiraatu alquran li xadis Ali kaana sallallahu alayhi wa sallam laa yaxjibu nabi sallallahu alayhi wa sallam an qiraati alquran shay'un illa aljanaba, aw kaana laa yaxjibuhu shay'un an qiraati alquran illa aljanaba. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana xaraam ci ki nga xam ne dafa amee janaaba mu jàng alquran. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko teree jàng alquran, dara daaw ko teree jàng alquran lu dul janaaba. Xadis boobu Tirmisi moo ko solo. Keneen ki itam alxaid wa nufasa, walakin raxasa baadu alulama lilxaid alqiraa ida xasiyat nisyaanahu, wa yajuuzu aydan alqiraa ala wajhi dikri. Mu ne itam ki nga xamante ne kii jigéen ji amee règle wala mu amee meret, dereti wasi jur, Mu ne kooku itam du dañ ko tere mu jàng alquran, waaye ñu ne am na ci boroom xam-xam yu xam ne may nañu ko mu jàng bu fekkee dafa mokkal di ragal fàtte ci diir bi, wala jàng boo xam ne daf maanaam wirdo la doon, bu boobaa dagan na, yombalal nañu ko, may nañ ko mu jàng bu fekkee dafa ragal mu fàtte lu mu mokkalan wala loo xam ne ay wirdu la, ñu ne bu ko jàngee ci anam boobu dana dagan. Dana xaraam ci nga xamante ne bii dafa amee janaba itam. Wa yaxrum ala almuhdis min janaba wa xaid wa nufasa almukthu fi lmasjid, maanaam toog ci jàkk itam du dagan ci ñoom. Maanaam jigéen ji amee règle wala mu amee meret deret yi wasin, wala ki nga xam ne dafa amee janaaba, du dagan ci moom muy nekk ci biir jàkka ji toog ci. Ndax Yàlla subhanahu wa taala mu wax ci alquran: ya ayuha alladina amanu la taqrabu alsalata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabil xatta taxtasilu. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jege julli mukk fekk ngeen màndi, ba keroog ngeen di xam li ngeen di wax, ba keroog màndi tamit dañ. Mu ne nag ki nga xam ne dafa amee janaba itam du dugg jàkka lu dul koo xam ne dafay jaar di génn. Bu dee dafa yoon wi dafay jaar ci jàkka ji nga dugg jàll génn, mu ne loolu may nañ la ko, waaye li ñu la tere mooy nga toog ci biir jàkka ji. Yooyu itam maanaam dafay xaraam ci kii amee yooyu. Ki nga xamante ni itam dafa amee règle wala dereti wasin, kooku itam dafay xaraam ci moom sax mu woor, dafay tere koor, maanaam loolu dafay tere koor. Bu wooroon itam kooram du wér. Kon yii maanaam mooy yi nga xamante ne yi maanaam ku mu dab doo ko mën a def. Jàng alquran lu dul koo xamante ne kii dañu fa mokkalan di ragal mu fàtte, wala mu jàng ko ci anam boo xam ne daf ci tudd Yàlla. Ak koo xam ne dafa amee janaaba, kooku itam kooku dafa xaraam itam mu dugg ci jàkka ji. Bokk na ci li muy tere itam maanaam koor. Yooyu mooy yi nga xamante ne yii maanaam dafa xaraam, do dagan ci ki nga xam ne dab na ko mu def ko. Kon toj mu mag mooy koo xam ne janaba da koo war, sangu janaba da koo war. Toj mu ndaw mooy koo xam ne njàpp da ko war. Leen lu ci nag bu la dabee dafa am yoo xam ne lislaam may na la nga def ko, am yoo xam ne lislaam may na may la nga def ko. Kon yooyu mooy yi nga xamante ne yi moom la ñu andi woon ci dars bi, insha Allah. Wa nasal Allah subhanahu wa taala an yaj'alana min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah, Cheikh Mouhamad Fall, li fi gaaral bari na njëriñ lool, tey soxla nañ ko lool, ndax ñun ay jullit lañu. Bokk na ci li ñu gën a rëy li ñu am muy julli, te julli googu mënuñu ko def te laabuñu. Kon jàngal nañu naka la ñuy laabe tey. Kon dars bi tey am na solo lool, ndax jàngal nañu naka la ñuy waajale julli ci wàllu laab. Commencé ko ci xamle lan mooy laab, ñaari xaaj la boo xam ne xissiya ak maanawiya. Xissiya mooy laab bi nga xam ne dañ koy yëg, wàllu njàpp ak sangu. Maanawiya mooy laabal sa biir, mooy xol bi nga laabal ko ci lu mel ni iñaan, soxor ak jàngoroy xol. Ba mu fa jógee leeral na jumtukaay yi ñuy laabe, lu mel ni ndox ak suuf ak xeer ak wulli deru medd loo xam ne mën nañ koo lekk, comme am nga am xar mu medd wala nag bu medd, ba lépp nga sànni lépp, ba soxlaa der bi mën nga koo fees wulli ko jëriñoo ko.
Ba mu fa jógee leeral na xeeti sobe yi. Ba mu fa jógee leeral na ndab yi, ndab ak i àtteem. Ba mu fa jógee leeral na xisaalu fitra, li nga xam ne ay sunna la, comme sol mbubb mu gudd muy xarfal, ak wat sa poqutaan, wat sa naq, lell say we yu mel noonu. Ba mu fa jógee wax na lan mooy waral njàpp ak sangu farata. Am na yoo xam ne détail la, du ma ci dugg détail parce que dama ko préparé mu nekk ay asila, ay questions yoo xam ne dama ko bëgg a laaj, moo tax du ma tudd détail yooyu, dama koy làq ba ci kanam. Ba mu fa jógee leeral na lan mooy ku am xadasul akbar, mooy ku am xadasul akbar mooy janaaba wala nga nekk jigéen bu gis ngànt, liñ lay tere nga def ko. Waaye ci wàllu ndab moom dinaa ci bàyyiloo xel rek ni ndab yi ñu jëfandikoo yu mel ni satala, am na satala yu xew ci jamono, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Satala boo xam ne nañ ciy bind tur zikr, muy turu Yàlla, ay macha Allah. Satala ñu bind ci macha Allah nga dugal moom ci duus bi. Waaw, nañ ci bàyyi xel de, yooyu tubaab yaa ngi koy liggéey, xaw ma tubaab yi la, xaw ma nit ñi ñuul ñi waaye daal zikrullah moom lu am turu Yàlla daganu nga dugal moom ci toilette, ay macha Allah ak ay bismillah, ay subhanallah, xewal nañ ko di ko bind ci satala yi te doo ci bàyyi xel. Beneen bi mooy ci wàllu wat sa naq ak sa poqtaan ak lell say we. Islaam dinay set la, dafa set wicc, bëgg ko set. Ba tax na yonente bi nee na jullit bu am bu toog 40 fan, 40 jours, boo toogee 40 jours war ngaa lell sa we, wat sa poqtaan, wat sa naq. Kon calendrier nga war a am, calendrier saa ba watoo nga date ko. Boo toogee 40 jours maximum war ngaa lellewaat sa wey, wat sa poqutaan, wat sa naq. Ndaxte we moom bu guddee day dajale sobe te mën na laa gaañ. Jigéen ñi waxuma sax guddal we, mais dañuy jënd we di ko monter, jënd we di ko monter, loolu aussi lu garaaw la. Bu dee poqutaan boo ko watul dafay xeeñ, boo ko watul dafay xeeñ, surtout jamonoy tàngaay. Ñaare nga dugg benn tata wala kaar am ko yëkkati loxoom, doo mën a jàkkaarloog moom ndax xet mooy karaw gu sëq ñaq, xet rek moo ci tegu. Islaam nag dinay set la. Kon nañu bàyyi xel di wat poqutaan yi ak naq yi tey lelliwe, bu ko bàyyi lu ëpp 40 jours defoo ko. Nee na nañu wàññi suñu mustaas yi, mustaas bu wàññee danga bu guddee danga koy wàññi. Sikkim nag kenn du ko wàññi, kenn du ko wat. Sikkim bokkul ci li ñuy wat de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aful lixaa, mooy jéggal leen sikkim yi, arxul lixaa, yoor leen sikkim yi. Liy teqale diggante góor a jigéen bokk na ci sikkim. Ñu ngi nettali histoire bu reetaanlu. Benn waay boo xam ne dafa yoroon doomam, benn waay góor gu yoroon doomam am sikkim nag, macha Allah. Doom ji jooy rek di jooy di jooy. Beneen waay ñëw xaritam koo xam daa wat sikkim bi, jël xale bi mu noppi. Mu noppee mu koy tooñ naa ko sa sikkim bu guddi bi la xale bi ragal. Waa ji ne ko wax nga dëgg de, ndax dalaa jaawaleeg yaayam, yaayam amul sikkim moo tax mu noppi, yaayam amul sikkim moo noppi, moo tax bi nga ko yoree mu noppi. Kon sikkim góor day am sikkim. Sikkim lu am solo la. Sikkim moom yonent yi dañ ko daan am te sunna la. Booy wat kon na nga jéggal sikkim bi ci wat bi, bu ko wat de. Kon yooyu bokk na ci xisaalu fitra. Beneen bi wax na timit socc. Socc dafa am solo lool. Ñëw na ci xadis mu ni matharatun lil asiwaaku matharatun lil fammi mardaatun li rabbi. Booy soccu sa gémmiñ dafay set, sa borom da lay gërëm. Kon jaamu Yàlla la, yaa ngi koy xeeb, mais jaamu Yàlla boo xam ne mën nga ci am ngërëmu Yàlla mooy socc. Yonent bi ko bëggoon socc la, da daan socc socc ba bi dafa socc ba bi muy sukuraat daa socc. Bi muy sukuraat tëdd ci suñ kaw yaay Aïcha, am benn saxaaba ko tiim ak socc, mu koy xool rek. Suñu yaay Aïcha comprendre, jël socc bi dagg cat li daal ko koy jox, mu bomb bomb baax a baax soog a génn àddina. Ku bëggoon socc la. Socc aussi heure bu ne mën ngaa socc, guddeeg bëccëg. Léeg-léeg nga dégg borom xurafaat yi ak bidaay Naan ko am baay du socc guddi. Socc mën naa rey baay, socc du rey baay de. Kon socc guddi ak bëccëg la, socc guddi sax moo gën. Lu tax mu gën mooy ginnaaw boo reeree ba pare xam ne doo lekk ci dara, nga socc ba set ba ñam bi du fanaan ci sa gémmiñ. Bari na ko sa bëñ yàqu, bënn wala mu metti, ñam bi des ci gémmiñ gi moo koy metti. Kon nga socc bu baax a baax a baax bala ngaa tëdd ak boo yeewoo, loolu lu am solo la. Asiwaaku matharatun lil fami mardatun li rabb. Boo soccoo sa gémmiñ dafay set, sa borom da lay gërëm. Kon nañu soccu baax a baax. Léegi nag laaj yi moo ñëw ak cadeau yi, préparé soo préparé kay yi ak big yi. Laaj bi may jëkk a laaj mooy ndoxu géej ndax mën naa jàpp ak luy dalil bi, luy tegtal bi ci mën naa jàpp. Ñaari laaj, may ne laaj ba ñaari laaj yu jëm ci benn mbir la. Ndoxu géej ak ni mu safe xorom, kenn mënu koo naan, xam nga ni, ndax mën nañ koo jàppe ak fu ñu teg ci daganu jàppe ko. Boo xamul ñaari moom bu tàll sa loxo. Bismillah. Loolu mooy dalil bi. Dalil mooy xadis wala aaya de. Dalil laa la wax. Aha, Hamza la. Wa anzalna la wax de. Loolu ndoxu taw la, ndoxu taw la, ndoxu géej laa wax. Aha, maara.
Benn saxaaba ñëw na ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko ba xam ndox géej lu laab, ne ko ndox géej lu laab la, waaye tamit la fay génne mooy loolu loo xam ne ko ba dafa médd génn lu laab la.
Jazakallah xayran. Huwa tahuuru maauhu alxillu maytatuhu. Ba saxaaba bi laajee yonent bi ne ko dañuy yéeg ci géej gi, tukki ci géej, suñu ndox mi ñu yor dafay jeex wala tuutee ciy des, suñ ko naanee du ñu am lu ñu jàppe, suñ ko jàppee du ñu am lu ñu naane. Mu ko ndoxu géej huwa tahuuru maauhu, ndox ma laab na, mën naa laabal. Alxillu maytatuhu, méddam dagan na, médd bu dagan a lekk mooy jën, jën kenn du ko rendi te dañ koy lekk. Bismillah. Loolu mooy laaj bi, diglu nga bu baax, macha allah. Ñu xool yeneen question yi. Tay beneen bi ustaas wax na ko de, suñu teen yi léeg-léeg am yu ci taab bi wala mu soppeeku, xet gi soppeeku wala melokaan bi soppeeku. Teen bu xet gi soppeeku wala melokaan bi, ndax mën naa jàpp? Teen yi kenn du ko ub, dañ koy bàyyi noonu rek, xale yi di ci foog lu ne. Aha, mën naa jàpp. Ak sant bi nga yem nag dafa yomb. Yow moom bi nga yem tay. Aha, beneen laaj bi mooy ku am xar, ngeen baal ma ci kàddu gi nag ndax xale yi dégguñu olof moo tax boo nee tuur ndox duñ ko xam, dañ jaaxle ndox mi ngay tuur. Ku am xar mu saw la, ku am xar mu saw la, ndax mën nga koo julliwaale saw mi? Aha, Idrissa, déedéet la wax de, d'accord. Yow déglu woo. Déedéet. Dalil bi mooy lan? Li dalil bi? Aha, lépp loo xam ne yàpp yu dagan naa lekk, saw ma du sobe, te xar dañ koy lekk yaakaar naa. Ah, yow déglu woo bu baax de. Jokkoo, déglu leen bu baax a baax, question yi day ñëw. Beneen bi mooy tuddal ma juróom ci yoo xam ne day yàq njàpp. Loolu moom kay lay laaj moom. Juróom ci yoo xam ne dafay yàq njàpp. Ah, suñu journaliste bi na tontu woon. Tuur ndox benn, dem àll ba, maniyu, ah, was yu amul de, maniyu, mas yu nga bëgg a wax naa mas yu, waaw, ak xam, waaw, juróomi ngi noonu. Maanaam dem àll ba, tuur ndox ak man génnee maniyu wala génnee mas yu ak xam, ëpp na ko waaye juróom laa ci laajoon. Kon am nga benn kay. Jazakallah xeer. Ah, beneen laaj a ngi ñëw de, préparé leen ko. Naam. Ah, jigéen ñi, waaw. Kon léegi laaj bi bu ko jigéen mooy tontu baax na. Faratay njàpp, tontu, faratay njàpp juróom benn la. Faratay njàpp juróom benn la. Ban ak ban ak ban la?
Faratay njàpp juróom benn la. Ban ak ban ak ban la? Ma xool ñu doon déglu. Bu jigéen mi tontu, góor ñi aussi ginnaaw daa mel ni jigéen tàllaluñu seen loxo, kon daa mel ni xamuñu ko. Kon góor ñi, bu ma tuddal ñett wala ñeent wala juróom, boo xamee juróom kese bul tontu, ndax da ngay dimbali keneen. Boo xamee juróom kese, juróom benn la, juróom benn, da ngay xam juróom benn yépp tontu ko, xamoo ko nga noppi. Ah, am na ko tàllal fële. Bismillah. Faratay njàpp juróom benn la, ban ak ban ak ban la? Raxas kanam gi farata la. Un. Loxo yi nga raxas ko ba ci conco yi, ñaara ngoog. Tànk bi raxas ko farata la, ñett ngoog de. Te juróom benn laa wax. Masaa bopp bi aussi farata la, ñeent, mu des ñaar. Ñaar yi xaw a jafe nag, dafa xaw a làqatu tuuti, daa xaw a làqatu. Xam naa ni góor ñu bari sax làqu na leen de. Ah, yéene déedéet, yéene sart la. Kon yow juum nga, di nga am big sax gaa ndax góorgóorlu nga, waaye batul. Ah, Ibrahim, ah, ragg bomb, loolu déedéet, bokk ci farata bi de. Ah, loo xam ne léegi tartib mooy toftale, maanaam bul jëkk a raxas kana loxo avant ngay raxas kanam, bul jëkk a raxas tànk avant ngay masa. Toftale boobu, kanam mooy jiitu loxo, loxo mooy jiitu bopp, bopp mooy jiitu tànk. Tartib boobu farata la, boo ko jaawarle woon def contraire bi, bàyyi nga farata. Juróom-benneel bi mooy ban? Li mu walaat. Ahsant. Muwaalaat mooy méngale. Méngale mooy bul raxas sa kanam gi di téléphoné ba mu wow koŋ nga soog a raxas sa loxo. Ah, boo jógee ci benn cër rek da nga teg raxas ba ci topp. Méngale boobu farata la. Loolu mooy juróom-benn. Kan laay jox kado bi sax xaw ma ko, dañ ko séddoo. Benn bi kenn mën koo séddoo. Wala kii am benn bi, kii am benn bi rek. Ke kii tudd na tartib, kee tudd muwaalaat. Ahsant. Tayib, ñu ñëw ci beneen laaj bi ci topp. Day leen déglu bu baax a baax. Nu ñuy jàppe? Nu ñuy jàppe? Sifatul wudu, bu ci boole lu ci bokkut, bu ci génnee lu ci bokk. Njàpp mi, bu ci boole lu ci bokkut, bu ci génnee lu ci bokk. Hanzala. Bismillah, naam. Waaw. Waaw. Ba ci tikki jara.
Ba ci tikki jara yi bokk. Après ma galaxndiku, boole ko fiiru ci
Ahsant, ahsant.
Tànk. Ba pare ma sëlmu ñetti yoon, bu dee ñett ñett la jàpp. Ba pare ma raxas sama.
Fay commencé ak fan lay yem loxo bi?
Aha. Commencé ba
Mumtaz.
Ba pare ma masaa
Ñaata yoon?
Ma yóbbu. Indiwaat. Boole ko Nopp yi.
Ahsant. Ahsant.
Ba pare ci loolu raxas samay tànk. Ñëwee ba ci
Dojor. Dojor.
Dojor yi naam. Wala weesu ko.
Tuuti.
Baax. Njëkk ci ndeyjoor bi, da ngay teg càmmoñ.
Ahsant. Barakallahu fiik. Yow kay ak big lay am de, kay ak big lay am moom. Waaw, loolu sunna bi. Ñaan gi sax tuddoo ko woon, moo tax duñ leen ko laaj. Waaye après ñu laaj leen. Waaye melokaanu njàpp bi jar naa baamtu, ndax xam nga ñu bari mënuñoo jàpp de, sama classe gi. Ñu bari dañ ciy dugal lu ci bokkut. Bokk na ci liñ ciy dugal mooy ñam ko bala ngaa jàpp. Kenn ñam loowu la ko. Ndax boo bëggee xam saf na wala safut, boo galax ne ko ñetti yoon, di nga xam saf na wala safut. Kon bu ko kenn ñam, da nga bismillah, raxas sa loxo bi ñetti yoon ba mu yem fii. Tàngit boobu ci ngay galax ndiku, ci ngay sarax ndiku sa ndejoor soog a fiiru. Te na nga bàyyi bañ a yàq ndox mi. Yàq ndox dafa xaraam. Yonente nee na ndox bu ko yàq, donte da nga nekk da ngaa tiim dex, daganut nga jël satala duy ko mu fees del, ñaar dong jàpp ci, loolu jaaduwut. Da ngay yéemu sax bu ñu la nee Rasulullah da daan jàppee mudd, mudd mooy lii la daan jàppe, da lay yéem, waaye lu mën a nekk la ndax def na ko. Kon lu ndox mi gën a néew Mu gën a baax. Bul ubbi robinet bi rek mu sottee ko rek nga naan da ngay jàpp, lay tuuru muy gën a bëri la ngay jëriñoo. Kon boo raxasee sa loxo ñetti yoon, nga laxandiku, saraxndiku, fiiru, tàngaat, nga laxandiku, saraxndiku, fiiru ba muy ñetti yoon. Fekkee ñett ñett ngay jàpp, daga na nga jàpp ñaar ñaar, daga na nga jàpp benn benn, daga na nga raxas yi ñett, raxas bee ñaar, raxas bi benn ci cër yi. Te léeg-léeg nga soxla njàpp benn benn de, surtout bu seddee wala nga yàkkamti. Bu seddee benn benn da lay arrangé. Bu ñu taxawee ci jàkka ji nga bëgg mbooloo mi fekkee mbooloo mi, benn benn moo lay arrangé. Kon boo paree ci galaxndiku saraxndiku, da ngay raxas sa kanam. Kanam fii la commencé, ci jëbi fii, fi jëbi jeexe ba ci suufu sikkim bi, ba ci nopp ak nopp mooy yaatuwaay bi. Bu ko kuppati, lépp ngay raxas. Bu fekkee ñett ñett la wala ñaar ñaar wala benn yoon. Boo paree loxo bi boo koy raxas ci baaraam yi ngay commencé, baaraam yi ngay commencé wàcc ba paase conc yi, conc yi ci la bokk. Bul yëg nag ci kaw fii, da ngay yem rek ba paase conc yi nga yem foofu ñëwaat. Boo paree nga masa, masa bi da ngay tooyal sa loxo, commencé ci jëbi ba ci ndong bi, aller retour la, nga wàcc say nopp masawaale ko, ndax nopp ci bopp la bokk. Al udunaani min ar rasi. Benn yoon la ñuy masa, kenn masa ñaari yoon wala ñetti yoon, benn yoon la ñuy masa. Soo paree nga raxas tànk ndijoor ba ci ba paase dujur bi tuuti rek, waaye bu yéeg ba ca kaw a kaw a kaw, mais ba paasee dujur bi rek nga arrêté. Naka noonu tànku càmmooñ, bu la neexee nga raxas tànk bi ñaari yoon wala benn yoon wala ñetti yoon, boo ci def baax na. Soo ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Allahumma adkhilni al-jannata wa ab'idni 'ani an-nar. Naam. Waaw, tooyalaat bi, waaw, maanaam tooyalaat loxo yi avant nopp yi, am na ñu koy def, am na ñu ko wax, waaye bi gën a lëng mooy tooyal bi nga tooyal sa loxo masaa ci bopp bi, moom ngay wàcce waale masaal nopp bi, ndax al uzunaani min ar ra'si. Waaw, loolu mooy.
Hadis boobu Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na boo defee loolu ba pare, ne Yàlla da lay ubbil bunti aljanna.
Mumtaaz, mumtaaz.
Bokk ci ngëneelu njàpp.
Aha, ahsan.
Suñu jaamu Yàlla yépp, maanaam looy def rek, Yàlla subhaanahu wa taala dana ci bindal tuyaaba.
Beneen bi ci ngëneelu njàpp ba léegi, cër boo raxas day wàcc, day raxasaale bàkkaar yi. Boo galaxndikoo, bàkkaar yi làmmiñ ñu defoon day wadd. Boo sëlmoo, bàkkaar yi bët doon xool ak a bëri, mënoo xëy ba ngoon te xooloo bàkkaar, mu wàcc. Raxas loxo yi, mu wàccaale bàkkaar yi, tànk yi, mu wàccaale bàkkaar yi. Kon njàpp moom bëri na ngëneel lool. Laaj bi ñëwaat, mi ngi noonu, mi ngi ñëw, préparé leen ko. Ab yéefar bu dugg ci lislaam, est-ce que war naa sangu farata? Aha. Waaw wala déet? Est-ce que war naa sangu farata? Dañ ko sob, kon warut. Ahsant, kon du farata. Bismillah. Waaw. Laaj bi ci topp mooy nu ñuy sangoo farata. Waxoon na sànq ni ñuy sangee néew, noonu la ñuy sangoo farata. Kon laaj bi mën naa nekk nu ñuy sangoo farata, mën naa nekk nu ñuy sangee néew, ndax benn la. Te nag yaakaar naa ni mënoo nekk mukallaf te xamoo nu ñuy sangoo farata. Nu ñuy sangoo farata. Njaga, bismillah. Ñaari fan. Aca bismillah, wax la ñaar yëpp ñu dégg. Lii xubbeeku. Aha. Fay commencé ak fan la yem? Mumtaaz.
Kanam ginnaaw nga raxas ko set. Nga sa yaram lépp nga matale ko ndox. Wàcc. Am na yoo xam benn fan la, benn fan.
Des na de.
Yaram li des lépp nga matale ko ndox.
Waaw, waaw.
Beneen bi mooy.
Doo galaxndiku, doo saraxndiku. Foofu. Boobu laa, bu njëkk boobu laa wax, amul saraxndiku, amul galaxndiku.
Boobu nag boo génnee ngay jàpp.
Waxuma lool de. Xubbeeku nga tooyal nga yaram bi ba mu mat sëkk. Est-ce que doo galaxndiku saraxndiku?
Boobu jàpp lay am.
Déedéet. Boobu day am saraxndiku, am galaxndiku. Acca, deuxième bi.
Deuxième bi. Da ngay xubbi ko jàpp benn bennal.
Ahsant. Jàpp benn bennal mooy ba nga daan jàpp, cër bu nekk nga raxas ko benn yoon.
Aywa, continuer.
Soo njàpp mi matalee, nga raxas sa wetu ndeyjoor, raxas sa yaram daal. Sang ci kaw. Wàcc mbagg yi ba ci kostal bi. Nga def côté càmmooñ bi wàcc. Nga commencé ci doq gi di ginnaaw gi. Sotti ndox mi mu tooy, dajale wàcc. Nga indi ci kanam, li ko dalee ci baat bi ci jumux bi. Pare nga raxas tànk yi.
Waaw, man laaj may laaj foofu rek mooy boo xaaja sa bopp, raxas côté ndijoor bi, xaajaat ko, raxas ko ci gauche bi, ak am des, day des leen, am na luy des. Ginnaaw kii ba nga xaajee ñaari xaaj yi kay moom ginnaaw gi dem na. Ala kulli xaal, li mu wax nii daanaka noonu la rek, maanaam dafa am sang bu yomb lool ak bu xaw a compliqué, daa xaw a jafe. Bu yomb bi moom mooy ginnaaw boo yéenee nga xubbee ko, raxas sa jumbax ba ci óom, ci kanam ak ci ginnaaw. Ba pare nga tooyal sa yaram bi yépp, galax ni ko sarandi ko. Loolu mooy bi gën a yomb. Beneen bi mooy moo xaw a gën a jafe, waaye mooy gën a mat timit, mooy nga xubbeeku comme ni ko waxoon sànq, sa jumbax ba sa óom, kanam ak ginnaaw, jàpp benn benn. Li gën mooy boo agsee ci tànk yi nga bañ koo raxas, nga mujjee ko. Ba pare nga tooyal sa karaw gi, xaaj sa bopp, raxas côté droite, raxas côté gauche bi, raxas tànku ndeyjoor ak tànku càmmoñ, génn. Jazakallah xeyran, jox ko benn kay. Waaw. Jox ko kay njaga kay, jox ko kay, ndax da xaw a jafe laaj bi. Dégg nga, képp koo xam ne amoo njàpp, ku amul njàpp am na ñetti mbir yu ñu koy tere. Ñetti mbir yoo xam ne ku amul njàpp dan la koy tere. Boo xamul ñetti yépp nag bul tontu, ndax boo tontoo ñaar yi da ngay dimbali koo xam ne benn dong la xamoot, mu mottali ko am kado bi. Idrissa, da lay teye nga julli. Ah, naafila mooy julli rek. Waaw, dugg jàkk toog fa ko, comme ndax mbooloo mi am na ñu amul jàpp de, ba léegi ñu ci jàkk ji toog. Wóor na ma ne am na ñoo xam ne bu ñu noddee dañuy dem jàppiwaat, te ñu ngi toog ci jàkk ji. Naam. Da lay teye julli, da lay teye alquran kaamil bi, mushaf bi. Mumtaaz, ahsant, jox ko benn kay. Da lay teye nga julli, ku jàppul du julli. Da lay téye nga téye kaamil bi, kaamil ak sa loxo. Mën nga ko téye nag ak loo xam ne si mën na, bu kaamil nekkoon tey ci carton bi, mën nga koo téye de, mën ngaa téye carton bi. Li ñu tere mooy sa loxo bi jonjoog kaamil bi. Bu nekkee ci carton bi ngaa téye carton bi. Da lay téye aussi nga wër kaaba gi, ndax wër kaaba gi ak julli ñu benn la. Li leen teqale rek mooy booy wër kaaba gi mën ngaa wax, te kuy julli du wax. Ñett yooyu lañ lay tere. Ah, indi na xadis de taw sax na mu ne ndax tere bi ñu teree ku amul njàpp mu laal kaamil bi, est-ce que loolu am na dalil? Yaakaar naa tuddoon nga xadis bi de, tuddoon.
Xadis baa ngi mais kii laa yamassuhu illa al-mutahharuun moom.
Waaw, malaaka yi lañ ci jóge.
Am na ne laa yamassuhu illa al-mutahharuun. Ñi ne mutahharuun boobu ñuy firi ci alxuraan, ñi ne dañuy malaaka yi lañ ci nam, ñi ne nit lañ ci nam. Waaw, laa yamassuhu bu mu ko laal illa al-mutahharuun, ñi ne malaaka yi, ñi ne nit. Waaye boo demee ci Usaymin rahimahullah dane même bu dee malaaka yi lañ ci nam sax, nit ñi dañ ciy duggaale. Moom dafa tarjeex ne maanaam ki nga xam ne jàppul du laal kaamil alquran. Waxoon xadis laa yamassul quran illa tahir. Xadis boobu itam Tirmisi moo ko solo. Dafa ne bu kenn laal alquran lu da ngaa set.
Voilà. Tayib, jazakallah xeyr. Ñu continuer ci laaj bu mujj bi, mooy koo xam ne daa war a sangu farata te sangoogul. Ku war a sangu farata te sangoogul, daa am janaaba, wala jigéen boo xam ne si dafa am règle wala dereti wasin, tere nañ ko ñaari mbir. Bu dee jigéen bi tere nañ ko ñett, bu dee ko am janaaba tere nañ ko ñaar. Jigéen bi am règle ñetti mbir lañ ko tere, bu dee ki am janaaba ñaari mbir lañ ko tere. Xaw naa jafe de. Ah, ban ak ban ak ban la boobu big la ak kaye. Waaw, bismillah. Bu dee règle, Waaw. Bu mu dugg jàkka, maanaam est-ce que amul droit jaar ci porte bi, génn ci porte bi? Man lu dugg na ci jàkka ji kon toog. Waaw, dañ koy tere mu toog ci jàkka. Jigéen bu am règle araam na mu toog ci jàkk. Moo tax suñu amee conférence ñu baas ci ginnaaw, jigéen bu am gànt yem foofu. Mumtaz. Ak lan? Dañ koy laal tere mu du laal kese sax di ak leneen jàng, lu dul mu nekk am wird. Wird mooy koo xam ne day bëgg di mokkal alquran wala muy jàng alquran chaque jour. Kooku pour mu bañ mu fàtte ko, may nañ ko mu tari ko. Naam. Ak lan? Wër kaaba gi, dañ koy tere mu wër kaaba gi. Ahsan, kooku day am benn cadeau muy kay ak jaajël. Ana des na beneen tamit, mooy ku koy wax jëlal jëlal. Tudd na ñett mais des na beneen ci jigéen. Jigéen tere nañ ko aussi. Góor tuddaale na ko, parce que jàng Alxuraan bi ak toog ci jàkka ji tere nañ ko góor gu am janaaba ak jigéen bu am janaaba ak jigéen ju am règle. Jigéen da ko ëppale nag. Am na loo xam ne jigéen koor, jigéen bu am règle du woor. Bu wooree def na lu xaram te koor gi baaxul. Non seulement koor gi baaxul, waaye am na bàkkaar. Foofu nag wala maay wax nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo benn xadis bu ni kaana yadkurullaha fi kulli axyaanihi, daana tudd Yàlla ci xaal bu mu mën a nekk, situation bu mën a nekk, daan tudd Yàlla. Kon zikkar boobu Alxuraan da ciy duggaale. Kon fekkee da nga am ay ñaan yooyu faral di ñaan, surtout koo xam ne si daa bëgg a def buy tëdd léemu, te booy léemu am na aay yooyu jàng ak saar yooyu jàng, comme ayatu kursi, falex ak naas, nga am janaaba, est-ce que amoo droit jàng ko donte ja nga am janaaba soog a tëdd? Aha kay, janaaba bi nga am noonu te tëddagoo, am nga janaaba bëgg a tëdd war a léemu di jàng fatiha ak falex ak naas, ayatu kursi, Alxuraan la, mais kenn du la ko tere, kenn du la tere nga jàng ko donte am nga janaaba. Hada wallahu aalam. Bu fekkee ne am nañu la bëgg a laaj wala ñu bëgg a dolli, mën nañu laaj. Bismillah. Naam, tfaddal.
Waaw, tiim moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko jàngalee lu yomb la. Da ngay dóor sa loxo ci suuf, masaa say tenq, masaa sa xar kanam, jeex na. Loolu moo ñëw ci xadis. Boo ñëwee nag ci yeneen kii, dañ la ci waxee noo xamante ne nii naanam nekkul. Yeneen solo yàgg fii ka rek an tadrib, nga def nii, def nii, masaa sa xar kanam, jeex na. Waaw, mais nag da ngay gis ñoo xam ne dañ la naa da ngay def nii, tiim dafa jafe, da ngay def nii, doo bàyyi nii. Loolu moom doo koy fekk ci mesama. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngal saxaaba bi ne ko dana la doy kese nga dóor ci suuf si pour sa loxo taqee tuuti, nga ma def nii, masa def nii, mu jeex xaqal kanam. Loolu mooy tiim.
Maanaam Question bi ñàkk a tontu woon.
Ah non. Arwaax.
Affaire teen bi. Teen maanaam xeet gi dëkkaaleeg moom ak cafka gi. Bu fekkee nag geneen xeet da caa tàbbi wala ak cafka, dana mën a jàpp wala déet? Wala bu ngeen leeral moom.
Waaw, léegi teen bi bu fekkee ci mazhabu Maalik moom li muy dabt moom, saa yoo xamante ne bii cafkali soppeeku na wala nget gi wala melokaan bi moom du nangoo nga jàpp ci. Mais dafa benn xadis boo xam ne dafa ñëw ne ida balaga al maau qullatayni fala yaxmilu al xabas. Mu ne ndox bu matee ñaari qullatayni, qullatayni ne nañu mooy loo xam ne 190 litres la lañ ko à peu près. Mu ne bu jotee, bu matee loolu rek, maanaam dootul mën a sobe, dootu ko mën. Bi urmudaa boobu ñuy wax, ki ko laaj yonent bi sax daf ko ne dañ ciy sànni ay médd. Waaw, dañ ciy sànni ay médd, mooy bi boobu nekkoon Medina. Bi mu ko waxee loolu la ko yeneen bi ne ko ndox bu xasee mat lool, bu baree ba mat xullatayni, dootul sobe. Ma fubaal moo tax yooyu mënees na cee jàpp bu fekkee ndox mi dafa bari. Waaw, bu fekkee ndox mi dafa bari.
Am na itam ne bu fekkee boo ci duggee ma agsi ba ci sa jumbax, bu boobaa maanaam du kiyati, du nekkati loo xamante ne day sobe. Waaw, mais xullatayni boobu foofu nag borom xam-xam yi, mais mazhab imam Malik moom fi mu ko tat nag mooy mu bari wala mu néew, bu soppeekoo rek dootoo ci mën a jàpp. Waaw, loolu itam am na borom xam-xam yu ko tànn, Cheikh al Islam Ibnu Taymiya moom itam loolu la tànn, maanaam saa yu ndox nget gi soppeekoo wala melokaan mi wala nget kii bi rek cafkali rek, bu boobaa dootoo ci mën a jàpp.
Leer teel naa leeral na ci loolu ahkaamu tahaara yi bi nga ko doon leeral ci ngiru Malik. Kon aussi dafay baax nga xamaale ci yeneen ngir yi li ñuy wax, ba boo gisee kuy def lu uuteeg ngiru Malik nga bañ koo critiquer. Loolu lu am solo la. Maanaam bu dee ci mazhabul xanbali, ndox da koy séddale ci ñaar rek: maa u tahur ak maa u najis. Bu laab mën a laabal mooy benn bi, ak boo xam ni dafa sobewu. Maalik nag moo séddale ci ñett yooyu: tahur, taahir ak najis. Bu laab te mënul laabal, ak bu laab mën a laabal, ak bu sobewu. Madhabul xanbali moo gën a simple. Danaa la moom ndox feeg mi ngi tudd ndox, bu ci lu laab duggee, lu laab comme parfum, lu mel ni diwlin, lu mel ni mooñ, même bu soppee couleur ba wala mu soppi cafka ga, du tee nga mu mën a jàpp. Feeg mi ngi tudd ndox, feeg mi ngi tudd ndox, doonte xet ga soppeeku na te la ko soppi lu laab la, melokaan ba soppeeku na te la ko soppi lu laab la, feeg mi ngi tudd ndox rek mën naa jàpp, mën naa sangu farat. Luy lan mooy feeg mi ngi tudd ndox? Ndox mën naa soppeeku ba am beneen tur, tudd ñeex wala ataaya, du mën a jàpp, du mën a sangu. Waaye feeg mi ngi tudd ndox, doonte caf ga soppeeku na ak couleur ba, mën naa jàpp, mën naa sangu. Te loolu ci la gën a yaatoo nag. Man loolu moom moo gën a am ak tombeek dëppook yaatalu islaam. Léeg-léeg nga dem ci ngénte yi, bëri gay day nen ngeen bat jàppal, du tee njàpp ma baax. Wala ñu dugal ci xawma seen leget yeeg yooyu, mooñ nga xaw koo weexal, jàppal, man du la tee njàpp ma baax. Loolu mooy madhabul hanbali. Bu fekkee nag sobe da cee dugg moom, sobe bi ci duggee, su boobaa dañuy xool est-ce que ndox ma bëri na wala bëriwul. Bu fekkee ndox ma bëri la, sobe ba ca dugg soppiwul dara ca melokaanu ndox ma, mën naa jàpp. Waaye bu fekkee ndox mu tuuti la, même bu soppiwut satala goo duy tey benn xale, nga baal ma ci kàddu gi, saw ci, doonte soppeekuwul, da nga koy tuur wala deret. Mu ñëw ci beneen masala bi, masaa ci al masxa alal xuffayni. Loolu si dañ koy soxla, doonte ñëwul ci darse bi. Mooy ko sol daal wala nga sol kawas, ginnaaw boo jàppee ba pare sol sa daal, wala ginnaaw boo jàppee sol sa kawas, est-ce que bu njàpp mi tojee booy jàppaat da nga koy simmi wala doo ko simmi? Doo ko simmi, bala neexee bañ ko simmi. Naam, mumtaaz, ahsan. Kon boo jàppee sol kawas, surtout sedd bi, bu fekkee njàpp mi dafa toj, booy jàppaat mën nga koo bañ a simmi, da ngay masaa. Tànk baa ngi nii, commencé catu baaraam yi ba ci yeel bi. Loxo ndeyjoor mooy masaa tànk ndeyjoor, loxo càmmooñ mooy masaa tànk càmmooñ. Nii da ngay masaa ci kaw. Loolu yaa ngi koy commencé bu fekkee tukki woo 24 heures. 24 heures bi fan lay commencé? Est-ce que bi nga jàppee sol kawas bi ci ngay compter? Misaal, jàpp nga tey tisbaar sol sa kawas, est-ce que da ngay dem ba tisbaaru ëllëg, wala bu njàpp mi tojee da ngaa jàpp tisbaar, jël ci tàkkusaan, dem ba timis mu soog a toj nga masa? Est-ce que da ngay compter timis boobu ngay compter ba beneen timis ëllëg, wala tisbaar ba nga sole woon kawas bi ci ngay commencé compter 24 heures bi? Loolu su àll la laaj nga. Bu fekkee déglu ko ma bamtu ko. May na la ko tukkiwul, nekk ci dëkkam, mu masaa ci kaw kawasam 24 heures. Ci misaal, julli nga tisbaar sol sa kawas, est-ce que dañuy commencé compter 24 heures ci tisbaar bi nga solee kawas bi, wala sol nga jàpp nga tisbaar, julli, sol sa kawas, julli ci tàkkusaan ndax tojul, timis jot mu toj, nga jàpp masaa ci kaw kawas bi, est-ce que da ngay commencé compter 24 heures bi ci timis boobu, wala ci tisbaar bi ngay commencé compter? Naam. Ah déedéet, masaa bu njëkk bi, timis ba ngay fa nga masaa fa ngay commencé compter 24 heures bi. Ku tikkiwul kon may nañ ko mu masaa ci kaw kawasam Ak ci kaw dàll yoo xam ne dafa naqadee simi, comme ay bot ak yooyu, sol nga ko, man da nga koy julliwaale nag. Dàll dañ koy julliwaale de, sunna la. Rasulullah ne day leen julliwaale daal ndax ngeen uteeg yahudi yi. Réer paase des fois ngeen dem ci benn rob, ñu taxaw di waajal julli néew bi, am benn paa bu jàngul dara naan simi leen dàll yi. Ñu ko kenn du ko simi, kenn du ko simi, sol ko sunna. Surtout nag man même booy julli farata, sama farata laa wax de, am nga droit sot sa dàll. Xëy na dañ ko tere ci jàkka yi am moquette ak yooyu bañ mu salte, mais booy julli ci suuf am nga droit sot sa dàll, farata laa wax. Damaa jëlale julli néew bi xam ne amul rukkoo amul sujjóot. Julli néew amul rukkoo amul sujjóot, kon ko jaru simi daal. Bu la neexee simi, waaye bu la neexee nga sol ko. Kon ñu delluwaat ci masaa bi, am nga droit masaa 24 heures fekkee ni tukki woo. Boo tukkee nag, boo tukkee may na la nga masaa 3 fan, 3 fan soog koo simi. Sol nga sa kawas, saa booy jàppaat jaru nga koy simi di raxas sa tànk, mais da ngay masaa ci kaw kawas bi. Mais ma sangu farata nag moom il faut simi ko, booy sangu farata il faut nga simi ko moom. Farata kenn, sangu farata kenn du ci mayee masaa, jàpp la ñuy mayee masaa. Hada wallahu aalam. Bismillah.
Ñëw ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan te ne yonent bi day tere ñu topp néew, jigéen ñi topp néew, loolu ñëw na. Mais am na beneen xadis boo xamante ne itam ñëw na ci ne maanaam nit ki jullee néew comme ñaanal ko la, maanaam jigéen mën na koo ñaanal. Mais li taxan yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere jigéen ñi topp néew ak di leen tere ñuy ziyaare bàmmeel, ñëw ci xadis man kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur fa zuruha, daa leen tere ngeen ziyaare bàmmeel, mais man ngeen ko ziyaare. Foofu boroom xam-xam yi am nañu fi wuute, am nañu ne jigéen mën naa jullee néew comme ñaanal ko la, mais am nañu ne itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na jigéen ñi topp néew. Topp bi nag la ñu tere mooy julli gi moom mën na koo jullee, bu dee ñaanal ko la mën nañ koo jullee, mën naa jullee néew. Loolu ñëw na ci hadis. Parce que dafa am masala yoo xamante ni itam boroom xam-xam yi léeg dañ ciy wute ñaare. Mais bu dee ñaanal ko la moom mën naa julli gi ñaanal ko la, kon mën na koo ñaanal, mën na koo ñaanal. Mais jigéen ñi boo gisee ñu leen di tere nag mooy comme jigéen moom ñaar xolam dafa jege ñaare dañuy jooy ak yooyu, loolu ñu ne noo taxan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen tere. Waaw, loolu wax naa ko ci dars bi sànq, maanaam ci mazhab Malik ne nañ bu sa yi laalee sa awra da ngay jàppaat quoi. Moom Malik yi loolu la gis, waaw. Mais teewul itam am na ñu ne moom cër la comme cër yi, du kii awra, du yàq sa njàpp, waaw. Mais ci mazhabu Malik moom da ngay jàppaat, dañoo sopp nga jàppaat. Mu ne bu dee jigéen bu fekkee dugal ba baaraamam dafa dugg ci biir awraam, moom itam day jàppaat. Waaw. Non, sunna la, dañ koo sopp. Waaw, foofu nag il faut nga jàpp, parce que njàpp farata la te sangu boobu mustahab la, te bu boobaa mustahab bi mënta remplacer farata bi. Maanaam julli juma, sangu juma, sangu dem juma, waaw, da nga koy yéene nga jàpp. Waaw, xam nga sangu bi mustahab la, mais jàppul julli farata la. Léegi farata bi su mustahab bi mënu koo remplacer, il faut da nga yéene nga jàpp.
So jigéen bu jàpp pare laab doomam, est-ce que day jàppaat wala déet?
Ah, loolu de bokkul ci yi toj njàpp.
Laab sa doom, waaw.
Waaw, bokkul ci yi toj njàpp.
Bismillah. Ah?
Maanaam dana jigéen bu laab doomam ndax day jàppaat quoi. Mu ne ko yooyu bokkul ci fi toj njàpp di waxuñu kii bokkuñu. Waaw, waaw, loolu de yoon mi nee na makramatun li nisa. Waaw, mais nekkul maanaam dañ ko sopp waaye nekkul loo xam ne obligatoire la. Waaw, parce que makrama li nisa la wax. Te loolu maanaam texte bi ni mu tëddee luy wane ne obligatoire la néew ci. Waaw, ku ko defut itam wàññiwul dara. Am na ñii nag ñi koy kii nag moom dañu koo jàpp comme aada, nga xam ne de moom day mel ni moom farata la ci ñoom, waaye nekkul loo xamante ne lii Maanaam àgg na ci darajaay farata ci jigéen.
Waaw. Kii am na yóbbante bu ko jigéen ñi yóbbante ci ay laaj. Bismillah. Waaw, da ngay wax par benn mu tontu rek après.
Waxal par benn.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Kii dafay laaj mu ni bu yeewoo fajar, bu yeewoo avant fajar day julli ñeenti ràkka, après fajar mu julliwaat ñeenti ràkka. Mu ni est-ce que loolu baax na wala déet? Bu noddoo fajar mu julli ñeenti ràkk, mu avant ñuy fajar day julli ñeenti ràkka, bu noddoo fajar ba pare mu julliwaat yeneen ñeenti ràkk, mu ndax est-ce que loolu li muy def baax na wala déet?
Waaw, loolu bu fekkee xam nga bu dee rakaatay fajar moom da nga koy yéene. Xam nga niya mooy séparer, yéene mooy séparer julli yi ngay def. Mën naa julli ñaari rakka mu nekk farata, ma julli ñaari rakka mu nekk sunna. Parce que man su may julli julli suba, maanaam damay yéene ñaari rakka laay julli. Bu ma ñëwee it mën naa julli yeneen rakka, ñaari rakka avant may julli fa. Mais ñeenti rakka yooyu li leen seqale ñaari rakka yi ak ñaari mooy yéene bi. Maanaam bu fekkee moom day naafila, kooku dara newu ci. Bu fekkee da koy jublu naafila, dara newu ci, mën naa julli ñeenti rakk, mën naa julli lu ko ëpp. Waaye maanaam bu fekkee rakaatay fajri la lay julli, moom mën naa si yéene julli rakaatay fajri, mu toog xaar bu ñuy julli kii mu julli. Waaw. Bu dee dafay naafila guddi itam, naafila guddi moom da nga koy tëjee witr. Waaye soo fekkee da ngaa yeewu it bëgg a naafila at, bu dee mën ngaa naafila. Waaw, yooyu yëpp mën naa ne.
Xam nga bu ñuy xam ay tuddee rawaatib ci julli, julli tisbaar nga julli ñaar rakka wala ñeent avant tisbaar, après tisbaar nga julli ñaar rakka. Moom dafa faral saa buy julli suba day julli ñeenti rakka avant suba, bu jullee suba day julli yeneen ñeenti rakka après suba.
Après suba ban?
Après suba loolu la.
Julli suba.
Avant ak après. Noonu la ko laajee.
Ah non, man ne après suba moom, bu fekkul maanaam rak ay fay dalaa raw, mën ngaa bañ a julli après, mën nga bàyyi ba sa duxaa nga julli ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci hadis tere julli après suba. Kon boo jullee suba ba li ngay naafila daal mën nga ko naafila avant ngay julli suba. Boo jullee suba nag nga bàyyi. Bu fekkee da ngaa bëgg a naafilaat, nga bàyyi ba jant bi fenk nga julli duxaa. Waaw, waaw. Dama yaakaaroon ne. Déet, da nga koy dindi raxas ko. Da nga koy dindi raxas ko. Moom, maanaam yére moom da nga koy, il faut nga raxas say loxo ba ci conco yi. Loolu moom góor ak jigéen a ci yem. Sol yére yoo xamante mënoo koo dindi te nga bu ñuy wax masa mooy kawas wala bot, yooyu la ñuy wax. Waaye yére, bu fekkee oustaz jàng ci loolu.
Ndax dama bëggoon fi ma bëggoon a leeral rek mooy ci masa bi jigéen ñi masa ci kaw muuraay bi. Loolu dinañ ko ko may surtout buy jàpp ci kanami góor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam masaa na ci kaw kaalaam. Te moom kaalaam ñu naan kaalawoo mooy genre kaalo tukulóor yi rek, mooy da ngay takk bopp bi ba ci suuf sikkim bi dëgër, day wër ci suufu sikkim bi, takk ko nii. Bu paree day masaa ci kaw kaala gi, daaw ko dindi kaala gi buy masaa. Kon jigéen mi mbaa bi awla muy jàpp ci kanami góor muuru, te karo gi góor ñi xool ko day awra la, may nañ ko masaa ci kaw muuraay bi saa mu dindi ko. Te waxoon nañ sànq ne al udunaani mina rasi, ñaari nopp yi ci bopp bi la bopp, kon nopp dañ koy masaa moo bopp ñuy ànd saa nga dindi muuraay bi. Mais saa ñu wax sànq mooy loxo bi boo koy raxas moom, boo koy raxas kenn du ko masaa, loxo moom fi la may nga masaa ko rek mooy xañ na boo fekkoon da ngaa, Yàlla qaddara la, da ngaa damm ñu bànd ko ba man nga masaa ci kaw da bànd bi, waaye ginnaaw dara jotu la da nga koy dindi nga raxas loxo bi ba mu mat sëkk.
Non, non. Kawas moom mën naa julli saa mu sol kawas. Waaw, mën naa julli. Waaw, bu fekkee sobe du sobe kay da mën nga koo julli. Maanaam ndox, dane booy dox ci ndox taataa, maanaam mu tis ci sa yére. Maanaam bu dekkee loo xam ne même bu dee sobe sax, bu dee luy tuuti rek, yooyu dañ la koy jéggal quoi. Waaw, rawatina ndox moo xam ne ndox la rek, mën naa am sax du sobe. Waaw, bu du sobe moom mën nga, jarul ngay jàppaat. Waaw, bu dee sobe nag nga raxas sa yére, nga raxas fi sobe bi nekk, fi mu dal. Mais bu du sobe moom, comme ay tilim tilim ak yooyu, wala ndoxu taw yi, bu fekkee sobe new ci, dara new ci, mënut a yàq njàpp, mënut a yàq njàpp, et puis Mënul tilimal yére quoi. Maanaam li ci to li ci li ci li daal ci sa yére, loolu duñ ko tudd noonu, nekkul sobe daal, nekkul sobe.
Léegi foofu su dee ci wàllu xijaab boobu noonu, muuraay bi, xam nga am na ñoo xam ne maanaam kii du ñu muuru comme ni ko waxee léegi, duñ ko tàpp, léegi dañ koy laxas.
Wala nga teg rek sa bopp, waaw.
Est-ce que kooku tamit dañ koy may mu masaa ci kii bi, ndax masaa fii
Xam nga, bu ñu waxee muuraay, mooy muuraay bi nga xam ne moom la sharia digle. Bokkul ak muuraay bi nga xam ne da nga koy defee mu la neex. Muuraay bi sharia digle mooy day dëgër, day bopp mobile, day matal bopp bi te day dëgër. Da nga koy takk, doo ko teg sa kaw muy daanoo ko lang. Bu fekkee da ngaa muuru muuru bu dëgër nag, lan la may booy jàpp, surtout ci kanami góor, bu ko dindi, da ngay masaa ci kaw muuraay bi, ndax Yonent bi saa salaam masaa na ci kaw kaalaam, dindiwu. Naam, bu fekkee am na beneen laaj.
Waaw, suuf si da koy laabal quoi. Waaw, da koy laabal. Waaw, loolu, waaw, lu ñëw.
Xam nga, bi nga tuddee xel, da nga fàttali lu am solo, mooy islaam du diine xel, islaam diine texte la. Am na lu bëri ci wàllu ibaada, jaamu Yàlla yi, xel mënu koo firi. Lu tax ñuy julli timis ñetti rakk, tisbaar ñeenti rakk? Xel mënu koo firi. Lu tax bu fekkee da nga am ngàntu njàpp ngay jëfandikoo suuf? Suuf ci xel rek da lay taqal, waaye du la setal, waaye islaam da koo digle. Jullit li muy laaj mooy islaam digle na ko, digal na ko loolu wala digal na ko. Tey ñu bàyyi waswasa. Waswasa mooy seytaan dafa lay day yàq sa diine, di la jax-jaxle, day jaxase sa xel. Man dama naa Podor benn jour, benn correction bac la, oustaz, benn waay laaj ma, benn mbokk suñu ne kuy jàpp dina def njàpp mi 30 minutes te du pare. Man ko lu tax? Mu saa bu jàppee ba pare rek, day mel ni daa am lu génn ci moom, njàpp mi toj, mu commencé ko. Loolu ñu tuddee was was. Da lay dal même ci julli. Ngay julli, sa am lu yëngu sa biir bi, wala nga jàpp ne sa njàpp mi toj na. Loolu bu ko faale. Yonent bi sa benn saxaaba da koo jàmbatoo ne ko saa bu may julli damay yëg ne am na lu ngelaw lu génn sama ginnaaw. Mun ko laa tansarif xatta tajida riixan aw tasmaa sawtan. Ay julli gi tànk xet gi xeeñu la wala nga dégg baat bi, toj naa tojut, sa yoon nekku. Al yaqiinu ci qaayida fiqhiyya laa yazulu bi shakk. Mën ngaa waat ni jàpp nga, tànk mënoo waat ni toj na, bul bàyyi julli. Waaw, loolu lu am solo la. Ñu bëri seen jaamu Yàlla yàqu na ci seytaane jaxas seen xel. Da ngay ngis sax, waaw, nan ko maa tey, da ngay ngis sax, nan ko maa tey, njàpp mi yàqu na, nan ko yàqu. Tant que déggoo baat bi wala mu xeeñ, bul bàyyi julli. Waaw, loolu lu am solo la.
Tax ci foofu Ali radiallahu anhu dafa wax ne ci masxu boobu ñu doon wax léegi, mu ne law kaana diinu bi ra'yi la kaana masxu asfalil xuf awla min ala. Mu ne bu fekkoon diine xalaat la rek, bu ñuy masaa ci suuf la ñuy masaa, mais duñu masaa ci kaw. Kon foofu itam ñu bàyyi ci xel jaamu Yàlla yi moom, doo am na yooyu doo dugal sa xel quoi. Su amee dalil baax na, su amul dalil bul kii, yemal fi dalil di am rek. Moo loolu mooy ibadat, loolu moo ci nekk. Waxoon nañ ko, al ibadat al aslu fiha al mana. Waaw, al ibadat tawqifiya, bi maanaa la tu'raf illa an tariq shara. Ibadat ci sharia rek la koy xame, dalil rek, mais du yaay xeet xool lu ne jub sa xel nga koy def, loolu day yàq.